Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Ba léegi ñu ngi ci séminaire bi nga xamante ne moom la ñu amal fii ci groupe Daaru Sunna, mu nekk séminaire bu am am solo. Tey ñu ciy ànd ak oustaz Moussa Cissé ngir mu ñëw waxtaan ak ñun ci jaar-jaaru yonent Yàlla Isa alayhi salaam, ñu koy wax Jésus. Yonent Yàlla Isa, mbokk yi, xam ngeen ne histoire am, jaar-jaaram, bari na lu ko Yàlla di nettali ci Alquranul Karim. Mu am ay jàngale nag yu am solo yoo xamante ni mi ngi ci. Moom la oustaz Moussa Cissé tey war a ñëw pour jàngatal ñu ko ci Alquranul Karim ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barakallahu fiikum, jazakumullahu xayran. Kon nañ déglu oustaz Moussa.
Ñu ñëw ci ñi nga xam ne ñoom la yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam doon woo. Balaa ñu ñëw ci ab wooteem, yonent Yàlla Isa, Yàlla mu ngi ko yónni ci banu Israil. Wa is qaala Isa bnu Maryama ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum. Borom bi nee na bi nga xamee ne Isa bnu Maryama wax na banu Israil ne leen: man de yonentu Yàlla bu jëm ci yéen. Borom bi waxaat feneen ne wa rasulan ila bani Israil, ab yonentu la bu jëm ca banu Israil. Kon ci banu Israil la ko Yàlla yónni. Xeet wii di banu Israil nag, Yàlla daf leen a melal ay melokaan yu bari ci Alquran yuñ nekkoon ci ay melokaan yu bon, ci weddi ay yonentu, ci soppi téere yi, ci rey yonentu yi, ci sax dëgër bopp di weddi Yàlla ak ay yonentum, ak di jëfandikoo ak ñoom, di jëflante ak ñoom ci loo xam ne jaaduwul ñu koy jëflante ak ay yonentu. Loolu yëpp Yàlla dañu koy nettali ci Alxuraan. Kon di nga xam Isa ñim doon woo ñooy ñan. Maanaam ñoo ñëpp Yàlla wax na lu mel noonu ci Alxuraan: yaa ahlal kitaabi lima takfuruuna bi ayaatillahi wa antum tashhaduun, yaa ahlal kitaabi lima talbisuuna alxaqa bil baatil wa taktumuna alxaqa wa antum taalamuun. Borom bi day wax ne yéen ahlul kitaab, lu tax ngeen di weddi kéemtaani Yàlla yi te xam ngeen ko? Lu tax ngeen di jaxase dëgg ak neen, di nëbbu dëgg te xam ngeen ne lii mooy dëgg? Waaw, yahuud yi, borom bi nee na wa qaalatil yahuud yadullahi maxluula. Nee na yahuud yi ci seenu ñeme Yàlla ak bon ak dëgër fit dem nañ ba naan sax Yàlla ay loxoom daa dagg, dafa nay. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla mu ne xullat aydihim wa lu'inu bima qaalu. Ay waay, ñoom la seeni loxo këtt, ñoom ñoo nay, te sax nag wax jooju rëbb nañ leen ci. Waaye Yàlla moom bal yadaahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha, ay loxoom dafa tàlli, nu ko neex lay dépensé. Kon ay nit lañu woon ñoo xam ne ñu doy waar lañ. Borom bi di ñu neex lu bari ci Alquran ci seeni ak mbon, di soppi téere Yàlla yi. Min lazina haadu yuharrifuuna al kalima an mawaadi'ihi, dañ daan soppi wax Yàlla, dañ daan soppi wax Yàlla. Wa yaquluun sami'na wa asayna, dañ naan Yàlla dégg nañ waaye dañoo moy, dégg nañ waaye duñ topp. Waaw, kullama jaahum rasulun bimaa laa tahwaa anfusuhum fariqan kaddabu wa fariqan yaqtulun. Borom bi nee na saa boo xamee ne yónni naa ci ñoom ab yonent mu ñëw indi lu dëppoowul ak seen bànneexu bakkan, benn groupe dañuy weddi, beneen ba far dañuy jéem a rey yonent boobu. Waaw, maanaam kon ñooñu nga xam ne ñoom la Isa ñëwoon ci ñoom di leen woo, melokaan yi moo nekkoon ci ñoom, melokaan yi ñoo nekkoon ci ñoom. Loolu nag tekkiwoon ne ñoom ñëpp meloon noonu. Am na ci ñoom ñu baaxoon, mooy ñi nga xam ne gëm nañu. Wa in min ahlil kitaab illa laman yuminu billahi wa ma unsila ilaykum wa ma unsila ilayhim xaashiina lillah. Yàlla mu ne am na ci ahlul kitaab ñoo xam ne gëm nañu Yàlla, gëm li ñu wàccee ci yéen jullit ñi, gëm li ñu wàcce woon ci ñoom, doon ñuy toroxlul Yàlla. Ñoom laa yashtaruuna bi ayati llaahi samanan qaliilan, ñoom nag duñu jëndee aaya Yàlla yi njëggu tuuti. Ulaa'ika lahum ajruhum inda rabbihim inna llaaha sarii'ul hisaab. Ñooñu dañuy am payoor ca seen borom, te Yàlla moom ku gaaw ak réglé la. Kon am na ci ñoom ñu baax, waaye nag ñu bari ci ñoom safaan balaa bari ci ñoom. Wala mu nee na fa waylun lillazina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim summa yaquluuna haadha min indillah li yashtaru bihi samanan qaliilan. Mbugal ñeel na ñi nga xam ne dañuy bind ay téere ci seen loxo ba pare ne lii ci Yàlla la bàyyee ko. Maanaam ahlul kitaab li melokaan yooyu Yàlla wax na ko ci ñoom, mooy bind seeni waxi bopp ba pare askanale ko Yàlla. Kon ñu mel noonu la yonent Yàlla Isa doon woo. Léegi nag comme ñu mel noonu la yonent Yàlla Isa doon woo, kon bàyyil xel ne woote boobu woote bu jafe la nar a doon. Woote boobu woote bu jafe la nar a doon. Bokk na ci seenu ñàkk kers mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne buñ daan sangu.
Dañ daan dem ci tefes gi, ñoom ñëpp summeeku di sangu, ñëpp def yaramu neen. Léegi yonentu Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam moom mënul woon loolu. Moom bu ñoom bu ñu summeekoo di sangu, moom dafay am kersa dem summeeku ci kanamu nit ñi di sangu. Bu ko defee moom day dem ca beneen côté beru moom kese sangu après dem. Léegi comme Moussa du ñëw di sangoo ak ñoom, ñu dal di koy tuumaal ne Moussa dafa xuuxaan. Ah, Yàlla bëgg setal Moussa ci loolu, bàyyi ba benn bis Moussa sumeeku di sangu, teg ay yéreem rek, xeer wa xeer wam teg yéreem, xeer way dox. Moussa topp si naan ko xeer wi sama yére, ba yegg ci ñoom, ñu xam ne lañ ko doon tuumaal kon du dëgg, kon lañ doon tuumaal Moussa du dëgg. Ñu dal di xam ne kon loolu dëgg. Moo tax borom bi naan laa takunu kallazina aataw Moussa fa barra'ahu llaahu mimma qaalu. Maanaam bu leen mel ni ña nga xam ne dañoo loroon Moussa, waaye Yàlla setal ko ci lañu waxoon. Kon ay nit ñu day waar lañ ñoom waa banu Israël. Léegi nag kon comme ñooñu la Isa doon woo, kon war ngaa xam ne kon woo bi leen Isa di woo mun naa am ay coono yu bari yu ko ci fekk. Léegi lan moo tax ñu lay wax itam lii nga xam ne moom la Isa doon wax, wala boog waa banu Israël ni ñu mel, mooy yow mi woote nga nekk ab daa di woote, bàyyil xel ne man ngaa woo ay nit ñu mel nii, wala ñoo xam ne xëy na ñoo yées ñii tuuti, wala ñoo tane ñii. Kon nag mën ngaa jël Isa mu doon sa royukaay ci buntu boobu, ndax nit ñi nga xam ne dañoo nekk ay nit ñu dëng, doon léeg-léeg xëy na ëpp ci société bi, doon ñoo xam ne ay kilifa lañ. Da ngay gis ne bu nit ñëwee di wooteek mbaax dam dañuy jàpp ne loolu menace la, moo tax lu ne mën naa xew, moo tax dinañ ñëw ci digganteem ak ay nitam ñooñu. Léegi nag boobaa yow mi ñëw di woote, da ngay fexe topp yoonu yonent yi ci nañ doon woote. Bi ñëwee lan la ñu njëkk a woote? Ñu ñëw kon ci li nga xam ne mooy woote bi Isa. Yonent yëpp bu ñëwee ci lan la ñu njëkk commencé mooy pas-pas, pas-pas bu wér, tawhid. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibu taaxut. Borom bi nee na yónni nañ ci bépp xeet ab yonent boo xam ne dafay woote ci ñu jaamu Yàlla, wéetal ko, bañ koy booleeg dara, wattandiku bokkaale. Borom bi ne wama arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'budun. Yónni wuma lu la jiitu yow yonent bi alayhi salaatu salaam benn yonent lu dul ne wax yu nañ ko pour mu wax ne amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul man Yàlla, kon na ngeen ma jaamu. Kon yonent yëpp foofu lañ doon tàmbale. Kon lu ñi ngay woo luñ bon bon bon, bul fa nekk naan nii lañ mel ne lu ñu mantu mel, commencé ci pas-pas bu wér, tawhid, parce que mooy base bi, mooy tax ñu xam seen borom, mooy tax ñu màggal seen borom. Te bu ñu xamee seen borom màggal ko rek, mooy fondement bi nga xam ne mën nañoo bàyyi yeneen yëpp. Maanaam nit ki fi nga mën a jaar ci moom ba mu bàyyi lu bari, mooy nga fexe ba mu xam boromam subhanahu wa taala, fexe ba màggal ko, gëm ko, di ko bàyyi xel. Loolu mooy base bi nga xam ne moo njëkk. Moo tax Iisaa ci loolu tàmbale. Moo tax Yàlla mu ne wa qaala almasihu ya bani israil i'budullaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimin min ansar. Borom bi nee na Masih muy Iisaa dana yéen banu Israil jaamu leen Yàlla mi nga xam ne mooy sama borom di seen borom. Te am na solo trop kii woote, booy woote ci tawhid nga njëkk wan nit ñi ne lii ma leen di woo maa yéen a ci yem. Maanaam man duma seen Yàlla, duma seen borom, duma leneen, man maa yéen ñoo yem. Moo tax borom bi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal na leen yaa ahlal kitaabi taxaalaw ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum, kaay leen ci kàddu goo xam ne maa yéen a ci yem. Booy wootee waxal nit ñi ne lii maa yéen a ci yem, ak mbaax la, su ma ko defee baax naa, su ma ko deful baaxuma. Yéen itam bu ngeen ko defee baax ngeen, su ngeen ko deful baaxul leen. Su ngeen ko defee te defuma ko mën ngeen maa gën, donte le maa leen ci woo. Iisaa ne leen kon nañ jaamu seen borom bi nga xam ne, na ngeen jaamu Yàlla mi nga xam ne mooy sama borom di seen borom. Te ngeen xam ne innahu man yushrik billah, képp kuy bokkaale Yàlla moom ak ku mën a doon, ku bokkaale Yàlla faqad harrama allahu alayhi aljanna, Yàlla araamal na ci moom aljana. Parce que Yàlla moo ko tere, Yàlla ñëpp ay jaamam lañ, dafa digle tere, ku def ndigal yi yaay jaamam bu baax, ku def tere yi yaay jaam bu bon bi. Ku def ndigal yi mu fay la yiw, ku def tere yi mu fay la safaan ba, ak koo mën a doon. Moo tax bam ne Ibrahima def naa la nga doon imaamu nit ñi, Yonent Yàlla Ibrahima daf na ko boole ci sama njaboot, mu ne ko déedéet nag, suma kóllëre moom du ma ko jox tooñkat. Kon moom li muy wax leer na. Moo tax Iisaa ne leen ku bokkaale Yàlla, Yàlla araamal na ci moom aljana, safara yi nekk dëkkuwaayam ëllëg, te bokkaale kat yi kenn du leen dimbale. Kon gis nga ci tawxiid la commencé woote. Ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne, muy xadisu alxaaris al ashari, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne Yàlla dafa digal yonent Yàlla Yaxya juróomi baat pour mu digal ko banu Israël ñu jëfee ko. Mu ne Iisaa dal di wax Yaxya ne ko Yàlla digal na la juróomi baat pour nga digal ko waa banu Israël pour ñu jëfee ko. Léegi nag gaawal nga wax leen ko, wala soo leen ko waxul ma wax leen ko. Yonent Yàlla Yaxya ne ko soo ma ci jiitoo damay ragal Yàlla mbugal ma, damay ragal Yàlla mbugal ma sax xar suuf si dugal ma ci. Nee na yonent Yàlla Yaxya dal di dajale nit ñi ca Baytul Maqdis, dal di wax ak ñoom. Bokk na ca wax ya mooy Yàlla daf maa digal ma wax leen juróomi baat yi ngeen di ma digal leen ko ngeen jëfee ko. Te mooy lan? An ta'budullaha wala tushriku bihi shay'a, mooy ngeen jaamu Yàlla te bu leen ko boole ak dara. Mu dal di ne misaalum kiy jaamu Yàlla wala misaalum kiy bokkaale Yàlla daa mel ni nga jënd sa ab jaam boo xam ne yaa ko jënd sa xaalisu bopp bu la lew, moo xam or la wala xaalis, yaa am daal sa alal jënd ci ab jaam. Ba pare bi nga jëndee sa jaam nga ñëw ne ko lii sama liggéey la, lii sama kër la, nekkal ci li ma la sant. Nee na jaam ba commencé di liggéey di verser keneen ku bokk ak yow, di liggéeyal keneen. Mu ne kan ci yéen loolu dina ko kontaan loo? Dal dina Yàlla daf leen a bind wërsëgal leen, kon bu leen ko boole ak dara. Kon gis nga wooteem Iisaa ci tawxiid boobu la ko tàmbalee. Te loolu sax mu ngi tàmbali ca ba mu nekkee xale di wax inni Abdullah atani al kitab. Loolu la njëkk a wax, man jaamub Yàlla la, Abu abudiya, pour rek tontu ñi ko bëgg a wax ne moom doomu Yàlla la wala moom Yàlla la. Loolu moo tax ëllëg bu ko Yàlla ne ko a anta qulta linnaasi ittaxaduni wa ummiya ilaahayni min dunillah, ndax yow Iisaa yaa waxoon nit ñi jàppale Yàlla yow ak sa yaay? Lan la ko Iisaa wax? Subhaanak maa yakunu lii an aqula maa laysa lii bi xaq, jekkul ci man may wax lu dul dëgg, te nag su ma ko waxee yow Yàlla xam nga, ndax xam nga li nekk ci man, xam nga li nekk ci yow, parce que yow yaa xam kump. Kon gis nga moom dàqal na liñ koy wooteel, wane ne moom du Yàlla, du doomu Yàlla, waaye ab jaamub Yàlla la. Loolu la saxal ba mu nekkee xale, loolu la saxal ba mu nekkee mag, ci loolu la doon woote itam, mooy ñu jaamu Yàlla bañ koy boole ak dara. Ci loolu la doon woote. Moo tax ëllëg bu ko Yàlla waxee mu tontu ko lam koy tontu, ndax yawmal xiyaam moom ñëpp ay jaam Yàlla lañ fa, te kenn du fa nekk di woote woo di naan diw mën la doon jaamu, ñëpp ay dëñ ci képp ko la doon jaamu, kooku moom dañ ciy dëñ. Kon yonent Yàlla Iisaa alayhi salaatu wasalaam kon ci loolu la nekk di woote, ci tawxiid, ci pas-pas bu wér. Waaye kazaalika ci pas-pas boobu yegg na sax ba leen di xamal yonent buy ñëw, yonent biy ñëw ginnaawam sax wax na leen ko, wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Maa ngi leen di bégal ci ab yonent buy ñëw sama ginnaaw, turam mooy Ahmad. Borom bi ne falammaa jaahum bil bayinaat qaalu haazaa sihrun mubiin. Ba mu leen indilee yu leer ñu ne lii ak njabar la. Kon woote na leen ci pas-pas bu wér, woo leen sax ba ci lu ñëwagul ci seen kanam war a ñëw, muy ab yonent bu ñëwagul, mu bégal leen ci ne leen ab yonent mu ngi ñëw boo xam ne bu ñëwee turam Ahmad lay doon. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu yónnee saxaaba yi pour ñu dem ca Éthiopie, Najaasi, biñ ñëwee gaaral ko woote yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Najaasi daf leen wax ne leen ashhadu annahu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa annahu alladi bashara bihi Isa bnu Maryam walawla ma ana fihi min al mulki la ataytuhu hatta ahmil na alayhi. Mu ne man de maa ngi seede ne kii ngeen ma wax yonent Yàlla la, kii mooy ki Isa bégle woon. Gis nga, mu ne leen kii mooy ki Isa bégle woon, budul woon li ma nekk ci nguur gi damay ñëw dal di koy téel ay dàllam. Kon Isa wooteem ci tawxiid la ko tàmbalee, te bépp woote ci la war a tàmbalee, ndax mooy base bi, mooy pas-pas bi. Waaw, li ko benn borom xam-xam di misaale ne day mel ni kuy ñaw rek, boo fasee wëñ ga ca cat la, soo paree rek lépp day normal, waaye soo ko fasut mën ngaa lii ba pare boo xëccee rek lépp yàquwaat. Mooy booy woote nekk ci yeneen di ci wax sàggane tawxiid, Du am njëriñ. Da ngay woote ba pare nit ñi nekk ci lu leen neex, parce que tawxiid moo mën a defar nit ñi, moo mën a boole. Day mel ni dem kuy rëdd ci am ndox rek, bi nga tegee sa loxo moom yaa ngi rëdd, waaye boo yëgatee doo gis dara. Kon Isa ci loolu la tàmbalee, muy tawxiid. Loolu itam la wootekat yëpp war a tàmbalee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu yónnee Muaaz ibn Jabal daf na ko: innaka taati qawman min ahlil kitaab falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa fi riwayatin ila an yuwahidullah. Mu ne ko yaa ngi dem ci nit ñoo xam ne ci ahlul kitaab lañ bokk. Soo demee li ngay njëkk a woote, li nga leen di njëkk a woo mooy ñu seede ne amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, mooy ñu wéetal Yàlla kennal ko. Foofu ngay tàmbalee, foofu la yonent yi daan tàmbalee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yonent yi ay doomi baay lañ, waaye seen yaay yee wutee. Mooy ñoom ñëpp seen cosaanu diina lenn la, mooy ñoom ñëpp ci tawxiid lañ doon woote, comme ni ko aaya ji waxe: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budullaha wa ma arsalna min qablikum min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Yónni wuñ benn yonent bu la jiitu lu dul ne da doon woote ne amul ku ñu jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, na ngeen ko jaamu. Kon ñoom ñëpp ci loolu lañ doon woote. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kon seen yaay yi ñoo wute, mais jenn baay lañ am, mooy seen cosaanu diina ñoom ñëpp lenn la, mooy tawxiid. Seen sariya yi nag mën nay wute, mooy seen sariya yi nañu jaamoo Yàlla ak yeñ daganal ci ñoom ak yeñu xaraam, loola mën nañ caa wutee, waaye lenn moom ñoom ñëpp ko bokk, mooy woote ci tawxiid. Moo tax tawxiid Yàlla def tawfiq, wuutee bëriwu ci. Boo ñëwee ci lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tawxiid ci fiq mën nga caa fekk ay wute yu bari, mais doo ko fekk ci tawxiid, parce que moom yonent yëpp ñoo ci bokkoon di ci woote. Ñu ñëw ci sariya yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam. Yonent Yàlla Isa nee naa la kon wooteem ci tawxiid la tàmbalee, waaye itam ci sariyaam. Sariyaam mooy folli na lenn ci sariya Musa, muy ci Tawraat. Borom bi mu ngi wax ne: wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawraat wa li uxilla lakum ba'd alladi xurrima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa atiuni. Yonent Yàlla Isa di wax ay nitam na leen: man de li ma indi dafay dëggal li ma jiitu, te mooy Tawraat, waaye nag dinaa leen daganalal lenn ci loo xam ne dañ ko xaraamaloon. Li ma indi mu ngi daganal lenn ci loo xam ne dafa xaraamoon, mu indi leen itam ay kéemtaan yu bàyyeekoo ci seen borom. Kon nag na ngeen ragal Yàlla te topp. Al imam Ibnu Kathir mu ne aaya jooju day leeral ne kon yonent Yàlla Isa shari'am folli na lenn ci shari'a Muusa. Ci aaya ji loolu da ci leeral, kon am na lu mu indi ci shari'am loo xam ne folli na lenn ci shari'a yonent Yàlla Muusa mi nga xam ne moo ko jiitu woon. Yonent Yàlla Isa shari'am julli ci la bokkoon ak joxe azaka, comme ni mu ko waxee: inni Abdullahi atani alkitab wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubaraka aynama kuntu wa awsaani bis salaati wa zakati ma dumtu hayya. Borom bi daf ma dénk may julli ak di joxe asaka fii léegi maa ngi dund. Kon da doon julli di joxe asaka. Hadis bi ma doon junj sànq te yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy Alxaaris al Ashari di ko nettali, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne yonent Yàlla Isa daa waxoon yonent Yàlla Yaxya ne ko Yàlla dalaa digal juróom pour nga jotli ko banu Israël ñu jëfee ko, soo leen ko jotliwul dinaa leen ko jotli. Bokk na ci juróom yooyu mooy maa ngi leen di digal julli, te bu ngeen di julli bu leen geestu. Maa ngi leen di digal koor. Dal di ne misaalum koor de daa mel ni misaalum benn waay boo xam ne dafa yor benn saak wala benn mbuus boo xam ne dafa am gëttu misk. Léegi nag mu am mbooloo mu ànd ak moom, ñoom ñëpp gëtt googu misk boobu daf leen a neex, yéem leen xet gi daf leen a neex trop. Mu dal di ne ndax woor de moo gën a tedd fa Yàlla, moo gën a teey, gën a neex fa Yàlla ci xetu misk. Kon shari'am koor da caa bokkoon. Mu wax leen ne maa ngi leen digal itam saraxe, muy asaka, loolu itam da caa bokkoon. Mu dal di ne misaalum asaka dafa mel ni misaalum benn waay boo xam ne ay noonam dañ koo jàpp prisonnier, mu jéem a résister, waaye ñu yeew ko ba mu dëgër, boole ay loxoom ak doqom jéng ko. Mu dal di ne leen ndax kooku mën naa, mu dal di wax leen moom waajooju nga xam ne moom lañ jéng, ne leen ndax mun naa jotu sama bopp, ndax mun naa leen a jox dara ngeen bàyyi ma. Nee na mu commencé di leen jox tuuti par tuuti, di leen jox tuuti ak lu bari pour ñu bàyyi ko. Maanaam mu bëgg a wax ne kon sarax bi ngay def ak asaka ji ngay joxe Daf lay libéré, daf lay libéré comme ni ñuy libéré ab prisonnier bu ñu jàppoon, mu génnee alal joxe ko ngir ñu libéré ko. Kon joxe azaka ak sarax ci shari'am la bokkoon. Mu teg ci ne maa ngi leen di digal ngeen tudd Yàlla lu bari. Mu ne misaalam tudd Yàlla lu bari de dafa mel ni waajoo xam ne ay noonam dañ koo dàq. Bi ñu ko dàqee topp ci ginnaawam dem ba koy bëgg a jot rek, mu am benn tata. Tata xaw ma nuñ koy waxee ci français, mooy tabax yu mag yooyu nga xam ne bu njëkk mag ñi dañ ci daan dëkk. Bu leen seenum noon attaqué te bett leen, ñu xam ne mënuñu jàkkaarloog moom, mënuñu jàmmaarloo ak moom, ñu dugg ci tata boobu nga xam ne doo ko mën a tëb jéggi ko, te dafa dëgër, doo ko mën a ubbi. Yonent Yàlla Yaxya, te wax ji mooy bi ko Iisaa waxee ne ko soo ko waxu dinaa ko wax, mu ne leen di leen tudd Yàlla lu bari. Misaalum kuy tudd Yàlla lu bari daa mel ni koo xam ne ay noonam dañ koo dàq, nekk ci ginnaawam, mu dem bañ bëgg koy dal rek, mu am benn tata bu nekk ci kanamam. Tata bi dal di ubbeeku rek, mu dugg ci tëju, aaru ba ay noonam yegg si amatuñu accès ci moom. Mu ne leen kazaalika tudd Yàlla noonu la mel, boo koy def Yàlla dalay aar ci seytaane. Kon wooteem, shari'am, yooyu yëpp amoon na ci. Bu ñëwee ci woote bi yonent Yàlla Iisaa ba tey day am ci wàllu jikko. Wooteem ni mu amoon aqida, am sharia, noonu la amee adab ak ay axlaaq, mooy ay teggin ak i jikko, ay teggin ak i jikko yu rafet. Tabaraani dafay nettali Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhuma, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Isa Ibnu Maryam dafay wax ay nitam na leen mbir yi dee ñett la, mbir yi ñett la, ñetti mbir. Mbir moo xam ne leer na ci yow naññi, topp ko, ak mbir moo xam ne leer na ne lii baaxut, bàyyi ko, ak mbir moo xam ne xamoo ci dara wala wutee nga ci, delloo ko ci ko xam. Te wax jooju dafay tolloog wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan li dagaan leer na, li xaraam leer na, li nekk ci diggante bi mooy yu lënt. Kon li leer topp ko, li nga xam ne baaxut sori ko, li nga xamut demal laaj ko ko xam. Loolu Yonent Yàlla Isa doon na ko wax. Bokk na ci li nga xam ne jàngale na ko moom Yonent Yàlla Isa ci wàllu jikko ak i teggin, mooy daan na wax ne bu leen tere xam-xam ci ñooñam, su ko defee ngeen bàkkaaru. Bi maanaa su ngeen amee xam-xam fexe leen ngeen joxe ko, waaye bu ngeen gisee ñu ko soxla ngeen bañ leen koy jox, da ngeen di am bàkkaar. Mu ne waaye itam nag bu leen ko tasaare ci ñoo xam ne soxlawuñ ko, ñoo xam ne duñu ñooñ xam-xam, soxlawuñ ko. Waaw, fa zakir innama anta muzakkir, wala nu ko ay ja waxeeti sax, fa zakir in nafaati zikra, maanaam waareel, fàttalil bu fekkee fàttali am na njëriñ. Waaye koo xam ne xëy na moom xam nga ni kii moom da ngay wax amul njëriñ, soxlul nga fay nekk nag di sonal sa bopp. Isa mu ne kon seen xam-xam bu leen ko yóbbu ci ñoo xam ne du ñoñam, soxlawuñ ko, ndax ñooñu moom boo ko defee day mujj ñu réeral la rek. Mu ne kon doonal ab docteur boo xam ne ku nooy ngay doon, ngay teg saafara si fa nga xam ne xam nga ne day jëriñ, fa nga xam ne xam nga ne day jëriñ, dafa teg saafara. Bokk na ci li ñu nettali ci moom, Xalfu Ibnu Hawshab nee na Isa da doon wax xawaari yoon yi ne leen comme ni nga xamee ne buur yi dañ leen a bàyyee xam-xam, bàyyee leen leen aduna yéen itam. Waaw, yow mi nga xam ne ab ndonga daara nga wala ab borom xam-xam wala nga ab daa ngay woo nit ñi, mu ne comme ni nga xamee ne buur yi dañ leen a bàyyee xam-xam, yéen yéen a ca yëngu, yéen itam bàyyee leen buur yi aduna. Waaye su ngeen demee xëccoog aduna rek leneen lay jur. Bokk na ci li ñu nettali ci moom, Bilal Yaxya Ibnu Sa'id dafay nettali mu ne Isa daan wax naan jéggi leen aduna ngeen romb ko, waaye bu leen ko dundal. Maanaam bu leen jël aduna def ko dëkkuwaay, lépp ngeen bëgg koy def ci sacrifier ko ci aduna, dund ak dundal aduna. Jéggi leen ko ngeen romb ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne aduna daa mel ni rek Kuy tukki nga xam ne da koy romb rek jàll, wala mu seen ak garab jaar dafay noppalu, su paree continuer ab tukki. Noonu rek la aduna mel ci moom. Moo tax waxkat ba daa wax ne jaami Yàlla yi am xel ñoom dañoo fase aduna ndax dañoo ragal fitnay aduna. Waaw, mu ne ba ñu xamee ne aduna jaaruwaay la, lañ ko def muy géej, ñu jël jëf ju baax def ko gaal gu leen ci rombale. Isa mu ne kon bàyyi leen ñooñu aduna comme wala boog jéggi leen aduna, waaye bu leen ko dundal. Daan na wax itam ne bëgg aduna mooy bopp bépp ñaawteef, te nee na di yittewoo aduna ak di ko xool dafay jëmbat ci xol bànneex, ni koo xam ne fu mu toll aduna rek la yittewoo. Daan na wax itam li nga xam ne nettali nañ ko ci moom, Sufyaan di ko nettali, mu ne Iisaa ibnu Maryam daan na wax naan nit ki dee bu fekkee daa bëgg aduna, maanaam bëgg aduna ak bëgg alaaxira du bokk dajee ci benn xol, comme ni nga xamee ne safara ak ndox duñ bokk dajee ci benn ndab. Nee na bëgg aduna ak bëgg alaaxira duñ bokk dajee ci benn xol, comme ni nga xam ne safara ak ndox duñ bokk dajee ci lenn ndab. Abu Mus'ab jëlee na ci Malik, daraan wax ne Iisaa daraan wax ne bu leen di bëril xadis lu dul tudd Yàlla ak fàttaliku ko, ndax su ngeen ko defee day wowal seen xol, te xol bu wow dafay sori Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne itam bu leen nekk di yittewoo bàkkaari nit ñi ba mel ni yéen yéenay seen borom, ba mel ni yéen yéenay seen borom. Bu leen nekk di yittewoo bàkkaari nit ñi ba mel ni yéenay seen borom, waaye bàyyi leen xel ne yéen ay jaam ngeen rek. Mu ne nit ñi nag ñaari nit lañu, ku Yàlla tawféexal jàmmal ko muccal ko ci yu bon yi, ak ku Yàlla nattu. Mu ne kon nag yow bu fekkee bokk nga ci ñi Yàlla defal tawfiq, jàmmal la, muccal la ci yu bon yi, santal Yàlla ci aafiya boobu, nga yërëm ki Yàlla nattu. Ki nekk ci safaan kooku da nga ko war a yërëm, yërmande la yeeyoo. Moo tax yërëm ko te nga sant Yàlla yow ci lim la musal ci yenn yi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo gisee ku Yàlla nattu da ngay wax ne alhamdulillahi allazi aafaani mimma ibtalaaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdila. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma musal, jàmmal ma ci lii mu nattoo la, ba pare gëneel ma lu bari ci ay mbindeefam. Kon loolu lenn la ci ay jikko ak i teggin yoo xam ne Iisaa daan na ko wax. Kon wooteem làmboo na aqida, làmboo na sharia, làmboo na axlaaq ak ay adab, comme ni ko woote yonent yëpp làmboo. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira. Ñi ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, musal ñu ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefi jëf. Di julli ci sunu sang bu tedd ba sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla dotti xéwalam ak yërmandeem ak muccam ci moom, defal ko waa këram ak ay saxaabaam ak képp ku topp njubam ba ilaa yawmi diin. Di nuyu mbokki daar ji, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant borom bi tabaraka wa taala ci daje ak suñuy mbokki jullit ci benn ci panel yi ak dajewukaay yi ci wàllu internet bi, ngir fàttaliwante ci lenn ci sunu wàllu diina. Di jaajëfal mbokk yi ak di leen gërëm ci séminaire bu am solo bi nga xam ne moom la ñu taxawal, nga xam ne dañ ciy waxtaanee dund yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Loolu nag doon lu am solo, ndax yonent yi xam nga ne ñooy tànneef ci nit ñi, ñooy ñi gën ci nit ñi, ñoom itam lañu Yàlla royloo. Ulaika lazina hadallahu fa bi hudaahu muqtadi. Borom bi nee na ñooñu mooy ñi Yàlla jubal, na nga roy ci seenum njub. Ñoom ñooy ñi nga xam ne itam borom bi tabaraka wa taala nee na wa kullan naqussu alayka min amba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku nekk dinañ la nettalil ay xisaam ci yonent yi ngir nga dalalee ci sa xel. Maanaam ñoom ñi ñu lay nettalil seen xisa, dañ la koy nettalil ngir nga dalalee ci sa xel. Waxaat ne laqad kaana fi qasasihim ibra li ulil albaab ma kaana xadiisan yuftara. Nee na seen histoire de am njàngale ak waaru moo ci am ci borom xel yi.
Doonul rek ay waxtaan yu ñu créé di ko nettali. Kon seenu dund ñoom yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, xam ko doon na lu am solo, ndax Yàlla daf ñu leen a royloo, ndax ñoom ñooy tànneefu doomu aadama yi. Yonent bi nga xam ne itam moom lañu war a fàttali wante ak dundam mooy yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam. Mu bokk ci ulul azmi mina rusul, muy ci juróomi yonent yi nga xam ne ñoo gën ci yonent yi, nga xam ne mooy yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Musa, yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Muhammad alayhimu salaatu wasalaam. Loolu la ko borom bi de wax naan: wa minka wa min Nuux wa Ibrahim wa Musa wa Isa bnu Maryam wa axadna minhum mithaqan ghaliza. Yonent Yàlla Isa nag ak dundam moom dafa bari yeneen particularité yu ci am yu wuuteeg yeneen dund yonent yi, ndax ak juddum rek daa doon kéemaan mu wuutee koog doomu aadama yëpp ci ni mu juddoo. Loolu moo tax kon ak dundam itam waxtaanee ko dafay amaat beneen xëy na jëmm bu muy am bu bokkul ak waxtaane yeneen dund yonent yi. Waaye ñu xam ne masdar muy source yi nga xam ne ci lañu mën a jëlee mu waxtaane dund yonent yi te mu doon lu wér mooy alquran ak sunna. Maanaam alquran ak sunna rek mooy source bi nga xam ne wax yu la mu des fi tey ba léegi doon lu ñu sàmm. Waaye bu ko mooyee yeneen yi jiitu yëpp am na ay mbir yu ca dugg ba tax yooyu léegi doonatul luñ mën a dellu pour man caa wóoral ne la fa nekk noonu la demee. Xataa téere bi nga xam ne mooy injil, nga xam ne moom la ñu wàccee ci yonent Yàlla Isa, ñu koy tuddee bible, moom itam sax xataa ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm téere boobu muy nasaraan yi, ña nga xam ne ñu màndu lañ ci ñoom sax dem nañ ba nangu ne seen téere boobu noonu maanaam du masdar bu wóor buñ mën a jëlee mbirum yonent Yàlla Isa ak lu mel noonu. Kii kenn la ci ñoom koo xam ne sax dafa mujj tuub dugg ci lislaam, ñu koy wax Alphonse Etienne Dinet, benn français la mu nekkoon benn orientaliste. Day wax ne Yàlla subhanahu wa taala de wax yu na Isa injil ci luxaam, ci làkku Isa ak làkku aw nitam. Mu ne waaye li nga xam ne sikki sàkka newul ci mooy injil booba nekkatu fi. Mu ne injil booba amul benn asar bu fi des, wala sax injil booba moom effacé wu na, xada ubiit mooy amatu fi. Kon gis nga ñoom sax nangu nañ lu mel noonu. Kon alquran kese ak sunna mooy masdar bi nga xam ne moom ci nga mën a jëlee lu wóor ne lii lu am la ci dundu ñun. Te alquran itam ni mu xóotalee ci ak dundu ku mel ni yonent Yàlla Isa, lu bari ci ñoom sax ci seen téere yi xëy na xóotaluñ ci noonu. Te loolu itam ba tey ñoom ci seen bopp dañ koy nangu. Kii ñuy wax Émile Durkheim, nga xam ne moom ab nasaraan la, day wax ne walil masihi fi qur'ani maqaamun aalin fa wilaadatuhu lam takun aadiya ka wilaadati baqiyati nnaas wa huwa rasulullahi alladi xaataba allahu jahran an maqasidihi wal qur'anu yaqsidu an nasraniya as-saxiixa xiinama yaqulu inna Isa kalimatullah aw ruuxullah alqaaha ila Maryam wa annahu min albashar fa huwa yadummu madhab alqaa'ilina bi tabiati waxidatin fi lmasih wa madhab alqaa'ilin bi uluhiyati almasih wa ma ila dhalika min almadahib al ilhaadi annasraniya lan nasraniyati saxiixa. Nee na alquran de Isa am na fa place bu kawe. Mu ne ni mu juddoo moom Isa ci alquran, mu leeralal ñu ko, bokkul ak yeneen nit ñi juddoo. Te itam yonent la boo xam ne Yàlla daa wax ak moom, Yàlla daa wax ci ay jubluwaayam carrément, maanaam li tax mu defal ko li mu ko defal wuute yeneen nit ñi. Mu ne alquran moom dañuy wax nasaraan bi wér, muy maanaam christianisme bi nga xam ne bu wér la woon, bu bàyyeekoo ci Yàlla, muy Isa ak ñoom àndoon la ñu gëmoon. Mu ne ndax alquran dañuy wax nañu Isa kàddu Yàlla la, Yàlla moo ne kun mu nekk, ruuxu la gu Yàlla sànni ca Mariama. Mu ne Isa mbindeef la, alquran loolu la ñuy xamal, Isa mbindeef la.
Mu ne moo tax alquran dafay ŋàññi ñi bëgg a wax ne Isa Yàlla la, wala ñi bëgg a wax ne Isa kenn la ak yeneen yu dul yooyu. Mu ne loolu nasaraan gu jàdd la, bokkul ak nasaraan gi wér. Lii ki ko wax ab nasaraan la. Keneen ci ñoom muy Washington Irving day wax ne Tawraat de xëy na benn bis ci bis yi daan na jubal nit. Mu ne Tawraat xëy na ay jamono Tawraat daan na jubal nit, mooy ba ko Yàlla wàccee mu doonoon lu wér, mu bàyyi ko ci Yàlla ñëw ci Musa avant ñu say dugal ay soppi. Mu ne booba daan na jubal nit ñi. Mu ne ba Masiixu feeñee, mooy ba Isa ñëwee indi njàngaleem Injil, Injil moom itam doon na jubal nit ñi booba, ndax téere yooyu yëpp ci Yàlla lañ bàyyee ko, bañ ko soppeegul la ci nekkoon njub kese la, amul leneen. Mu ne waaye suma xalal quraanu makaanahuma, nee na alquran nag ñëw wàcc seen place ñoom ñaar, ñëw sop foli téere yëpp. Mu ne fa qad kaana alquraanu akthara sumulan wa tafsila min alkitaabayni saabiqayni, kama saxaxa alquraana maa qad udxila ala haadayni alkitaabayni min taxyir wa tabdil. Mu ne alquran ñëw remplacer leen ñoom ñaari téere yooyu muy Tawraat ak Linjiil. Nee na ba pare nag gën leen a détaillé, gën leen a làmboo. Nee na comme ni nga xamee ne alquran itam wéralal nañu ñaari téere yooyu dañ caa soppi, dañ caa changé. Kon lii ñi koy wax ñu dul jullit ñoo ko wax. Kon ci loolu ci nga xamee ne kon masdar wala source buñ mën a dellu ci taarix boo xam ne bu wér la pour mën a xam dund yonent yi, loolu mooy alquran ak sunna. Te kon dundu yonent Yàlla Isa foofu rek lañ mën a dellu pour xam ko, waaye du doon feneen. Te woote ñett yooyu lay làmboo, mooy woote day làmboo pas-pas, làmboo ay sharia, ay digaleeki tere ci jaamu Yàlla yeeg tere yeeg yooyu yëpp, waaye itam day làmboo jikko ak i suluk, comportement. Léegi nag tawhid mooy tàmbalikaay bi, mooy fondement bi, yeneen yi door ñëw. Kon Isa moom itam wooteem ci loolu la ko teg. Léegi nag moyens yi nga xam ne xëy na moom la Isa jaar doon woote, ñu ñëw ci loolu muy wasaa'il yi. Mooy bi ci njëkk mooy doon royukaay ci ñi ngay woo. Kiy woote war ngaa fexe doon royukaay ci ñi ngay woo, ñu fonk la, naw la, nga doon royukaay ci ñoom. Borom bi day wax ne wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina wa awhaynaa ilayhim fi'lal xayraat wa iqaama salaati wa itaa zakat wa kaanu lana abidin. Nee na def naa ci ñoom ay njiit yoo xam ne dañ doon jubal ci sunu ndigal, ma wax yu leen ñuy jëf lu baax, di taxawal julli, di joxe asaka, doon ñu xam ne dañu daan jaamu. Bi maanaa kon dañoo doon ay njiit yoo xam ne dañ leen di roy, njiit yoo xam ne dañ leen di roy. Isa ci yonent yi la bokk, te yonent yi Yàlla nee na ulaayika lazina hadallaahu fa bi hudaahu muqtadi. Ñii ñooy ñi nga xam ne Yàlla jubal na leen, na nga roy ci seenum jub, na nga roy ci seenum jub. Loolu moo tax moom yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ab royukaay la ca ñam doon woo, te képp kuy woote da ngay fexe doon royukaay ci ña ngay woo, ci ay jikko yu baax, ci ay teggin, ci mbaax, maanaam lépp loo xam ne yaa ngi leen cay woo ci ay mbaax mbaax, yaa ca war a jiitu, bal yaa ca war a doon seen royukaay. Loolu danay bokk ci li lay dimbale sa woote, Yàlla barkeel ko. Kon Isa royukaay la woon. Ñaareel bi mooy dana bokk ci li lay dimbale ci uslub bi ngay wootee, mooy nga fexe am ay argument. Yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ab daawaam dafa amoon ay argument, ad daawatu bi dalil wal burhan, ci dalil ak i argument yu leer nañ. Borom bi tabaraka wa taala dañuy wax ne id qaala Isa bnu Maryam udkur nicmati alayka, wala is qaala Allahu ya Isa bnu Maryam udkur nicmati alayka wa ala walidatika id ayadtuka bi ruuhil qudusi tukallimu naasa fil mahdi wa kahlan wa id allamtuka alkitaaba wal xikma wa tawraata wal injil. Borom bi nee na ba Yàlla waxee Isa na ko yow Isa bnu Maryam, fàttalikul samay xéewal ci yow ak yi ma defal sa yaay, bi nga xamee ne dëkkëral naa la ci Jibril mu dëkkëral la, ngay waxal nit ñi jamono ba nga nekkee xale, nekk ab liir, waaye itam di leen waxal itam Di wax ak nit ñi bi nga nekkee mag itam. Ma xamal la téere bi, jox la nubuwa, xamal la Tawraat ak Linjiil. Wa istaxluqu min at-tiini ka hay'ati tayri bi izni fa tanfuxu fiha fa takunu tayran bi izni. Borom bi ne ko ngay defar ay picc yoo xam ne danga koy defaree ban, ba pare wa ëf ci sama ruuxu mu doon picc, piccum dëgg-dëgg ci sama ndigal. Ngay wéral ñoo xam ne dañoo am feebaru baras ci sama ndigal, di dekkal ñu dee ci sama ndigal. Kon loolu ay preuve la yoo xam ne borom bi tabaaraka wa taala moo ko jox. Donte loolu mën nga ne ay mu'jizaat la, xëy na du ñëpp ci yegg, waaye li ñuy wax mooy booy wax, booy woote nga am ay preuve. Isa di waxaat ne wa rasulan ila bani israil anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Man de ab yonent laa bu Yàlla yónni ci banu Israil, te andil naa leen ay kéemtaanik ay aay yu bàyyee ko ci seen borom. Bokk na ci mooy anni axluqu lakum min at-tiini ka hay'ati tayri, dama leen di defaral am picc moo xam ne ci ban lañ koy defaree mu mel ni picc, fa anfuxu fiihi fa yakunu tayran bi idnillah, ma ëf ci ak ruuxu rek mu mel ni am picc dëgg-dëgg, maanaam mu doon am picc dëgg-dëgg, waaye nag ci ndigalul Yàlla. May wéral ñoo xam dañoo am feebar, feebaru baras ak yu mel noonu, muy wër ci ndigalul Yàlla. May dekkal ku dee ci ndigalul Yàlla. Waaye sax wa unabbi'ukum bimaa ta'kuluna wa maa tadxiruna fi buyutikum, ma leen di xibaar li ngeen di denc ak li ngeen di lekk seen biir kër yi. Mu ne loolu nag kéemtaan la ci ñi gëm, kéemtaan la ci ñi gëm. Loola ay mbir la yoo xam ne kon ay dalil la ci ñu gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne Yàlla yonent bu mu yónni dana la jox ci ay kéemtaan loo xam ne say nit dina la ci gëm. Mu ne man moom Yàlla alquran la ma jox wala wax yu la ma jox boo xam ne maa ngi ci yaakaar ne ñi gën a bari ci lañ may topp, maa wala boog maay gën a bari ñu ma topp boobu. Kon yonent Yàlla Isa alayhi salaatu salaam indi woon na ay preuve yu leer, falammaa jaahum bil bayyinaat, Yàlla mu ne ba mu leen indilee ay preuve, ay bayyinaat, qaalu haazaa sihrun mubiin. Kon woote indi ay preuve yu leer. Kazaalika itam Yàlla defal na ko mu ba ko xawaari yoon yi waxee na ko waxal Yàlla pour mu wàcceel ñu ab taabal ci asamaan boo xam ne day am ñam ñu ciy lekk. Bam ñaanee Yàlla, Yàlla indil ko ko. Kon Yàlla jox na ko ay preuve ak i ay lay yu leer naññ yoo xam ne dana dëkkëral woote boobu. Yow mi woote itam nag comme doobu yonentu, ay mu'jiza ak karama yooyu, loolu moom mbirum Yàlla la, waaye fexeel nga am ay argument ci li ngay wax, fexeel nga am ay argument ci li ngay woote. Woote kat daa war a am ay dalil, daa war a am burhaan ci la nga xam ne moom lay wax. Yonentu Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ànd ak preuve yu leer yi mu indi yëpp, waxaloon naa la ñi mi woo ñan la. Ànd ak loolu yëpp luñ wax in hada illa sihrun mubin, lii ak njabar la rek. Maanaam yow fexeel am ay preuve, fexeel am ay argument, fexeel teg sa woote ci uslubu yonent yi, fexeel teg ko ci manhaj ni ko yonent yi doon wootee. Waaye ànd ak loolu yëpp teewul nag man ngaa dajeeg nit ñi ñu weddi la, parce que mbir mi du yow. Maanaam bul jàpp ne mbir mi mooy sag éloquence wala sag xikma wala yu mel noonu mooy tax nit ñi topp la. Déedéet, loolu moom mbirum Yàlla la. Wa ma ala rasuli illa al balaax, yow li la war rek mooy jot li, yonentu li ko war mooy jot li. Amaa kuy topp ak ku dul topp, loolu mbirum borom bi tabaraka wa taala la. Moo tax yonentu Yàlla Isa ak li ma la wax yëpp ne la am na ko ci ay preuve ki dalil, ak li mu indi yëpp ci ay ayaat ak ay bayinaat, ak li mu def ci wooteem yëpp di ci digal nit ñi, teewul ñam doon woo lu bari ci ñoom lañ koy tontu mooy lii daal ab njabar la, ab njabar la. Ña nga xam ne ñoo nekkoon fóore yahood yi, mooy nañ doon tuddee seen borom xam-xam yi, nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne ñoom ñoo dox diggante nit ñi Yàlla, bi maanaam ñoom ñooy yóbbu nit ñi ci Yàlla, comme niñ koy waxee, ñoom ñooy jokkale nit ñi ak Yàlla. Ñoom dañoo gisoon ne Isa mii dafay ñëw rek di indi loo xam du dëgg, dafa indi nit ñi di indi loo xam du dëgg. Su ko defee ñu ne dafa ñëw di leen nax rek, naan leen li Yàllaa ko indi ngir ay nax leen yu mel noonu, te fekk ñoom la ñuy wax yëpp seen intérêt bopp tax ñu koy wax. Ñoom la Yàlla ne fa waylun lillazina yaktubuna alkitaaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila.
Mbugal ñeel na ñi nga xam dañuy bind ay téere ci seeni loxo ba pare ne lii Yàllaa leen ko jox ngir mën a jël prix bu tuuti ci nit ñi. Gis nga ñooñu ñooy taxaw toujours njëkk a nekk sa adversaire yow mi ñëw di woote ci dëgg. Parce que bi yonent Yàlla Iisaa ñëwee di woote ci dëgg, xam nañ ne seen intérêt menacé wu na. Moo tax toujours yow mi woote, soo ñëwee ñi nga xam ne ñoo doon noggutu nit ñi di dund ci ñoom, ñooy njëkk yëg ne yow sa woote menacé ci ñoom. Moo tax ñoo lay njëkk a xeex ci côté yëpp nag. Maanaam côté diine, boo ñëwee di woote ci diine noonu la, même attaque ci côté aduna, ki gis ne yow menace nga ci intérêt mooy njëkk a jóg taxaw jàmmaarloog yow. Loolu lañ def yonent Yàlla Iisaa alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mooy gis nga biñ ñëwee ñoom ñooñu ñoo njëkk a jóg jàmmaarloog moom, dal di ne nit ñi ah kii ab njabarkat la, kii ab njabarkat la. Kazalika ñi nga xam ne xëy na aduna doo nga leen tax a jóg, mu ñëw di woote ci dëddu aduna, ñu gis ne kii moom itam arrangé wu leen, dafa bëgg yàq seen business, ñu dal di koy weddi. Kon ànd ak ne li mu am ay preuve yëpp teewul lu bari ca ay nitam dañ ko weddi, yemuñ ca, waaye dañoo dem sax ba yittewoo far ne nañ ko rey, nañ ko éliminer. Mooy jàppal ne yow mi woote lu ne mën naa xew, waxuma yem ci weddi la, waaye ay xupp wala ñu ger la, li benn borom xam di wax naan xupp wala xëpp, waaye sax mën naa yegg ci rey nag. Biñ demee nag ba yegg nag ci commencé di ko xupp, Iisaa def na lu am solo, mooy ittixaadul ansaar, mooy wut ay nit ñoo xam ne dañ koy dimbale. Yow mi nga xam ne da ngay woote, léeg-léeg sa woote yegg fenn, dana baax ci ñi nga àndal bokk ak ñoom pas-pas, bokk ak ñoom gëm-gëm. Bu yeggee fenn nag nga taxaw ne leen ah nañ ànd nag ñu aar daawa bi, parce que boobaa daawa bi lañ war a aar, du nit ki la ñuy aar, mais daawa bi lañ war a aar. Loolu Iisaa def na ko, mu doon lu ñu war a jàngee ci daawaam. Mooy Yàlla mu ne falamma ahasa Iisaa minhumul kufra qaala man ansaari ila Allah qaala alxawaariyuun nahnu ansaarullah. Yàlla mu ne ba Iisaa yégee kéeféer ci ñoom, daf ne kan moo may dimbale ci Yàlla? Xawaariyuun ne ko ñun ñooy dimbale Yàlla, nahnu ansaarullah. Waxuñ ko sax ñun ñu lay dimbale de, parce que du yow la ñuy dimbale, mais Yàlla la ñuy dimbale. Bi maanaa Yàlla la ñuy defal li mu bëgg ci wooteem bi, moom la ñuy aaral daawaam bi muy woote bi. Dal ne ko amanna billahi washhad bi annana muslimun, bi anna muslimun. Gëm nañu Yàlla te seedeel ne ñun ñu jébbalul Yàlla lañu, ay jullit lañu. Rabbana amanna bima anzalta wa tabaxna rasula faktubna maha shahidin. Yàlla gëm nañu li nga wàccee, topp nañu tam yonent bi, kon nag Yàlla na nga ñu boole ñi nga xam ne ñuy seede lañ. Alimaam Ibnu Kathir mu ne ba Iisaa yégee ci ñoom kufru gi, xam ne dañuy continuer ci ak réer, ci la wax ne ñen ñoo may dimbale, ñen ñoo may dimbale. Borom xam-xam ñu ne mooy ñan ñoo may dimbale mu mën a jàppale ma, man may aar, ma mën a aaru ci ñoom pour mën a jàllale sama message. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee Màkk woote gëmuñu ko, nu mujj def? Daa mujj dem Madina, gannaaw bu mu leen gaaralee ne ndax su ma ñëwee foofu di ngeen ma jàppale aar ma, ñu garantil ko, mu dem ci ñoom continuer message am. Kon léeg-léeg yow miy def daawa da ngay soxla loolu, mooy am na fu muy toll da ngay soxla mu am ñu nekk sa wet ngir jàpp ñoom itam nañ xam ne boobaa daawa bi la ñuy aar, mais du yow. Bu fekkee ne loolu mënul nekk fi nga nekk, dafay soxla nga xool ñeneen ñu ko mën feneen nga dem defi loola pour daawa bi mën a continuer, parce que daawa bi moo soxla mu continuer. Moo tax loolu la yonent Yàlla Iisaa moom itam alayhi salaatu wasalaam dal di def. Kon Al-Qurtubi mu ne kon dafa dem sàkku ndimbal ci ñoom ngir ñu mën koy dimbale pour mu mën a fësal daawaam. Waaye ñi nga jàkkaarloo di leen woo, nga xam ne ñu ngi lay weddi, yonent Yàlla Iisaa ñi muy woo muy yahuud yeeg kàccoor yi nekkoon foofu, ba nga xamee ne ñu ngay weddi di wax nit ñi ne leen kii li mu indi ak njabar la ak yu mel noonu, Yàlla mu ne yemuñ ci de, wa makaru, dañoo commencé teg ay pexe. Waaw, waaye nag wa makarallah wallahu xayrul makirin, Yàlla itam mu ngay teg ay dogalam, ndax moom ñoom dañuy pexe, moom muy dogal ay dogalam. Kon gis nga dañoo commencé teg ay pexe. Kon ki nga xam ne gis na ne yow da ngaa ñëw di woote ci dëgg, mu jàpp ne menace nga ci moom parce que ay intérêt boppam, li muy njëkk a def mooy dana la weddi, wan nit ñi ne kii du dara, fexe nit ñi jaboli si la pour nit ñi bañ la. Loolu yëpp bu sottiwut mu jéem lay ger, bu sottiwut mu xupp la, ba après nag Di teg ay pexe nag pour éliminer ko.
Léegi nag bu ñëwee ci dundu yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ci alquran.
Teg ay pexe pour éliminer ko. Ci lañ commencé nag di tegal Isa ay pexe pour éliminer ko.
Da ngay gis ne alquran bi muy wax ci dundu Isa Dafa njëkk a tàmbalee ci famille, commencé ca maamam la tàmbalee.
Pour éliminer ko, pour pour rey ko pour rey ko benn yoon.
Loolu nag lu am solo la, mooy comme Isa ñi ko gëm dañ koy yàllaal ak di wax ne doomu Yàlla la, Yàlla tàmbalee ci famille. Te xam nga ne ku am famille rek, li muy wane mooy mbindeef nga comme nit ñi, ndax nit ñi ñëpp am famille. Boo demee ci suratu Ali Imran, borom bi tabaraka wa taala dafay tudd Isa, mais di tudd maamam lu jiitu, muy maamam bi nga xam ne moo jur yaayam, mooy ba ñu ëmbee yaayam. Yàlla di ñu nettalil foofu, waaye mu wax ñu ne ñu dafa tànn ay nit: inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Yàlla mu ne Yàlla de moo tànn Aadama ak Nuux ak njabootu Ibrahima ak njabootu Imran ci mbindeef yi. Imran moomu, boroom xam-xam yi wutee nañ ci ndax Imran mooy papaay Moussa lañ ci namm, ndax Moussa ibn Imran, wala Imran mii nga xam ne mooy maamu Isa. Imran mii nga xam ne mooy maamu Isa mooy moo jur woy juróom wu jigéen, muy Mariama, nga xam ne wa Mariama ibnata Imran, ndax Imran moom la ci namm. Am na ñu wax ne sax Imran moom la ci namm, ndax ne nañ Imran moomu jaamukatu Yàlla la woon bu baax, moom moo jur Mariama, Mariama jur Isa. Kon da ngay gis ne foofu la ñu Yàlla commencé nettalee histoire bi: wa is qaalat imraatu Imran rabbi inni nazartu laka maa fi batni muharraran, wala is qaalat imraatu Imran rabbi inni nazartu laka maa fi batni muharraran. Yàlla dañu nettali nañu bi nga xamee ne soxna si Imran moomu, te mooy maamu Isa mi ma lay wax ne moo jur yaaya, muy Imran moomu, soxnaam, Yàlla tudd ko. Boo seetloo ci alxuraan, Yàlla da ngay gis muy tudd ci famille Isa ay nit ñoo xam ne tudd na seen tur, ñenn ñi mu tudd rek comme ku mel ni soxna si imraatu Imran, mooy soxna si Imran rek la tudd, mais Imran moom tudd na turam. Da nga fekk ne tudd na frère Mariama, mooy bi Mariama amee doom yóbbu ko ci mbokkee, ñu ne ko yaa uxta Haarun. Gis nga kon foofu tudd na fa Haarun. Kon da ngay gis ne day tudd ay famille, loolu di wane ne kon borom famille la comme ni ñëpp amee famille. Kon mënul doon Yàlla, mais doomu aadama la, mbindeef la. Borom bi mu ne bi nga xamee ne soxna soosu muy imraatu Imran nee na rabbi inni nazartu laka maa fi batni muharraran, Yàlla man de niseeral naa ne li nekk ci sama biir bii mu ëmb ko, ëllëg su juddoo dama ko niseer ne day dama koy boole ci ñi nga xam dañ lay liggéeyal, yóbbu ko ci jaamukaay Yàlla ba muy liggéeyal Yàlla. Yàlla mu ne ba mu wasinee mu doon jigéen, mu ne ah rabbi inni wada'tuha unsa, wasin naa de waaye jigéen la. Yàlla teg ci ne wallahu a'lamu bima wada'at, Yàllaa ko gën a xam la mu wasin, waaye walaysa dhakaru kal unsa, waaye nag góor bokkul ak jigéen. Kon góor la bëggoon a am ngir lim mébét, jàpp na ne góor a ko mën a taxawee, waaye nag jigéen la. Mu ne wa inni samaytuha Maryam, man de tuddee naa ko Mariama, wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min asheytaani rajim, maa ngi koy muslul nag moom ak ay njabootam ci seytaane. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp ku mos a juddu, seytaane duut na la ab baaraamam. Loolu moo tax nee na xale bu juddoo seytaane da koy duut ab baaraamam muy jooy. Mu ne ba mu des Mariama mi ak Isa, ndax seen maam ji moo ñaanoon ne Yàlla yal na nga leen musal ci seytaane. Mariama ba mu juddoo nee na seytaane laalu ko, Isa itam ba mu juddoo seytaane laalu ko, waaye nag Isa amul doom. Nee na foofu la yem. Mu teg ci ne bu continué woon sax ñoom ñëpp, maanaam bu keneen bàyyee ko woon ci Isa mu continué même caalala yi, seytaane du leen laal, waaye comme Isa amul doom foofu la yem. Kon moom maamu Isa muy yaayu yaayam, te mooy soxna Imran soosu, mu ne kon Yàlla man de maa ngi muslu sama doom ji, nga musal ko moom ak njabootam ci seytaane. Yàlla mu ne fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasan, nee na ma nangul ko la mu ñaanoon nangu bu rafet, ma may ko njaboot goo xam ne dañoo màgg màgg bu rafet. Léegi Mariama moomu nga xam ne moom la yaayam di ñaanal lii bi mu ko ëmbee mu doon xale, papa mii di Imran mi ñu tudd sànq dafa teel a faatu te doonoon kilifa ci banu Israël, doonoon jaamukatu Yàlla. Yàlla mu ne wa kafalaha Zakariya, Zakariya moo yar Mariama, parce que Zakariya, yonent Yàlla Zakariya alayhi salaatu wasalaam, soxnaam ak soxna sa Imran mii nga xam ne mooy yaayu Mariama ay sœur lañ. Lu moo tax ci xadis nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne yonent Yàlla Yaxya ak Isa ay doomi tànt lañ, bi maanaam Mariama mi nga xam ne moo jur Isa
Ak ki jur Yaxya, ñoom ay sœur lañ, muy soxna Zakariya ak soxna Imran. Léegi nag bi nga xamee ne Imran dafa faatu, ñoom waa banu Israël, comme Imran kilifa la, doomam ku nekk daf koy bëgg ne moom moo koy yar, waaye Zakariya la ko Yàlla mujj tànnal. Te itam loola ba muy am, dañ koo def tirage, am dañ ko def genre tirage, parce que kenn nangu koo bàyyee sa morom. Loolu la borom bi naan: zalika min anbaa'il ghaybi nuuhihi ilayka wa ma kunta ladayhim iz yulquuna aqlaamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladayhim iz yaxtasimuun. Borom bi nee na loolu de ay kumpala yu ma lay nettalil ne yonent bi alayhi salaatu salaam, yow de nekkoo fa woon ñoom ba ñuy sànni seen xalima ya ak seen bante ya ci kan ci ñoom mooy yar Mariama, maanaam ba ñuy def tirage kan mooy yar Mariama, yow nekkoo fa woon. Kon ba ñu defee tirage, Zakariya génn. Ne nañ sax dañ koo bañoon, ñu defaat beneen façon tirage yëpp, Zakariya génn. Ñu xam ne ah, kon kii la Yàlla dogal ne moo war a yar Mariama. Zakariya jël Mariama yar ko. Borom bi dañu nettali ne kullama daxala alayha Zakariya al mihraba wajada indaha rizqan. Nee na saa bu duggee ci mihrab bi, mooy fi ñu ko defoon ci jaamukaay Yàlla boobu, nee na dafay fekk ñam nekk fa, dafay fekk lekk. Mu ne ko: yaa Mariamu, anna laki haza? Foo jëlee lii? Qaalat huwa min indillah. Mariama ne ko lii mu ngi bàyyeekoo ci Yàlla, ndax inna Allaha yarzuq man yashaa'u bi xayri xisaab. Yàlla mooy wërsëgal ku ko neex ci ludul calcul. Yàlla sax da caa teg ne hunaalika daa Zakariya rabbahu. Foofu nag la Zakariya ñaan boroomam, ndax boobu fekk na Zakariya doon na mag, waaye Yàlla dénkul ko doom, mu bëgg moom itam am doom. Bi mu gisee li Yàlla defal soxna si, Yàlla mu ne hunaalika daa Zakariya rabbahu. Foofu nag la Zakariya ñaan boroom ne ko: habli rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Yàlla, Yàlla na nga ma may ak njaboot gu baax, ndax yow de ku dégg ak ñaan nga. Yàlla net li ñu ko histoire Zakariya moom ba bi ko Yàllay may doom. Kon loolu mooy yaayu Isa moom itam. Kon bi nga xamee ne juddu na, ñu jox ko Zakariya mu yar ko, ñu jox ko Zakariya mu yar ko. Bi ko Zakariya yaree nag, après moom moo mujj jur Isa, waaye daf ko nekkoon koo xam ne dañ koo beroon, mu nekkoon di jaamu Yàlla, nekk ñi nga xam ne dañ doon liggéeyal jaamukaay Yàlla yooyu. Waaye ci buñ ñëwee ci dunduk Isa, ci judduk Isa ci la ñuy ñëw, da ngay gis ne Isa, Yàlla subhanahu wa taala ci Alquran daf koy tudd rek Isa ibnu Maryam wala Masih ibnu Maryam. Comme moom dafa juddu juddu bu spécial boo xam ne amul wayjuru góor, amul papa, Yàlla toujours bu ko tuddee ci Alquran daf koy askanale ci yaayam Isa ibnu Maryam. Du néew na ngay gis ko Yàlla, wala sax Yàlla du tudd keneen ci Alxuraan, ñaari néew na muy tudd nit di ko askanee ci ay waajuram ak yu mel noonu ci Alxuraan, néew na ci. Waaye Isa moom lu bari bu ko tuddee da koy lënkale ak waajuram ne Isa ibnu Maryam, parce que toujours dafay bërgë woon ni ñu ne du doomu Yàlla waaye doomu Mariama la. Waaye lu jiitu Isa di juddu, Yàlla dafa bégal Mariama na ko Yàlla dina la may doom. Is qaalatil malaikatu ya Maryamu inna Allaha yubashiruki bi kalimatin minhu ismuhul masihu Isa bnu Maryam. Mu ne ba malaaka yi waxee Mariama na ko Yàlla dina la bégalee ci ab kàddu boo xam ne ci moom la bàyyeekoo, waaye turam mooy almasih. Masih, am na ñu ne li tax ñu tuddee ko masih mooy ku bari woon lu muy tukki la. Am na ñu ne parce que dafa nekkoon koo xam ne ci tànk bi, ndëggu tànk bi dafa maasee noonu. Am na ñu ne dafa nekkoon koo xam ne dem Yàlla da ko defal bu laalee ay ñu ngaanaak ñu faato yu mel noonu ñu dekki, comme ni muy leeree incha Allah ci biir jotaay bi. Am na ñu ne loolu moo tax ñu tuddee ko masih. Kon ñu ne ko Yàlla dina la may doom joo xam ne turam mooy almasih, ba pare nekk Isa ibn Maryam, mu doon ko am daraja nag ci àdduna ak àllaaxira, doon itam ku jege Yàlla. Kon loolu mooy kooku mooy Masih, muy Isa. Kon Yàlla subhanahu wa taala di bégal Mariama ne ko dina la may doom jooju. Léegi nag Yàlla di ñu nettalil juddu googu nga xam ne moom la Isa di juddu. Mariama doon ab xiig, mooy ab jànq boo xam ne góor mosu ko jege. Mu xëy Yàlla nar koy may doom. Yàlla mu ne wadkur fil kitaabi Maryama idin tabazat min ahliha makanan sharqiya. Fàttalikul ci téere bi Mariama, muy Alquran, fàttaliku ci Mariama ba mu génnee Dem beru ca côté penku ba. Am na ñu ne mooy jaamukaay Yàlla biñ nekkoon, muy mihrab bi, dafa génn dem ca côté penku ba dal di fay beru. Am na sax ci tafsirkat yi wax ne dafa demoon pour dafa set ci régal, ku mel ne Asuddi mu ne dafa set ci régal dem di sangu ji. Yàlla mu ne fattaxadat min dunihim hijaban, mu wut ab baaraas bu dox diggante ma ñeneen ña. Foofa nag Yàlla mu ne fa arsalna ilayha ruuxana, foofa nag laa ko yónnee sunu ruuxu, mooy kan? Jibril. Yàlla mu ne foofa laa ko yónnee Jibril. Fa tamassala laha basharan sawiya, nee na Jibril ñëw doon am mbindeef, doon ab doomu aadama. Qaalat Mariama ne ko inni a'udhu bi rahmani minka in kunta taqiya. Ah, man de maa ngi muslu ci yow, bu fekkee maa ngi muslu Yàlla ci yow, maa ngi ñaan Yàlla mu musal ma. Te baat bi mu utilisé mooy arrahman, ndax Yàlla mi yërëme, mu musal ma ci yow bu fekkee ragal nga Yàlla. Kon dem na ci ab place sori gaa yi beru, moo xam ndax da doon fóot ay yéreem wala da doon sangu wala da doon, waaye daal benn waaye fekk na ko fa boo xam ne am malaaka la mu yor melokaanu nit. Moom moo gis ko, xamagul ne kii malaaka la. Mu ne Yàlla, Yàlla maa ngi lay ñaan yow mii, maa ngi ñaan Yàlla mu musal ma ci yow bu fekkee ragal nga Yàlla nga sori yow. Ba mu ko waxee loolu, qaala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Ah, waaji ne ko man kat Yàlla ma yónni, dama ñëw pour may si la doom ju baax. Ah, bi mu waxee loolu, qaalat Mariama ne ko anna yakunu li gulaamun walam yamsasni bashar, naka laa mën a amee doom te mbindeef mosuma laal, maanaam góor mosuma laal, te walam aku baxiya, te doonuma ab gànc, ñu mooy jigéen bi jaay boppam. Loolu mooy baatu wolof bi dëgg. Léeg-léeg gars yi dinañuy wax caga, mais baat boobu dëgg-dëgg firiwul loolu. Mais gànc mooy jigéen ju jaay boppam. Parce que Mariama xam na ne nit ki mu am doom ci ñaar yooyu la mën a jaar. Benn, day sëy sëy bu jaar yoon mu am doom, wala boog sëyut sëy bu jaar yoon mu dem njaalo mu am doom. Bu mu ci mënti doon rek, moom dafay am séq digganteem ak góor, moo xam mu dagan ko, moo xam mu ñàkk koo dagan. Te Mariama benn ci ñaar yi amut, mooy amul jëkkër, en même temps du jigéen juy taxawaalu. Moo tax mu ne ko naka laay amee doom te mbindeef mosuma laal, góor mosuma laal, te man doonuma ab gànc buy jaay boppam, doonuma jigéen buy taxawaalu. Ba mu waxee loolu, Jibril tontu ko, qaala kadhaliki qaala rabbuki huwa alayya hayyin. Mu ne ko naka noonu de sa borom nee na lu ko yomb la nga am doom te doo am jëkkër, lu yomb sa borom la. Wali naj'alahu ayatan linnaas, te loolu da koy def ngir mu nekk kéemtaan ci nit ñi. Waaye wa rahmatan minna, day nekk itam yërmande bu bàyyeekoo ci Yàlla, moo tax mu def ko. Wa kaana amran maqdiya, mbir la nag moo xam ne Yàlla dogal na ko, day am. Ci yeneen i aaya da ngay gis borom bi ne fa nafaxnaa fiihi min ruuxina, nee na ñu ëf ci moom sunu ruuxu ga, muy ruuxu googu nga xam ne mooy ruuxu ko Isaa gi, wa kalimatuhu alqaa ila Maryam wa ruuxun minhu, ruuxu googu ñu dal di koy ëf ci moom, ñu dal di koy ëf ci moom. Mariama ëmb. Léegi nag bi mu ëmbee nag, ah, ëmb na en tant que jigéen, te xam na ne amul jëkkër, te xam na ne du ab taxawaalukat. Mooy ëmb bi bu feeñee wala bu amee doom, mbiri dina métti lool. Yàlla nettaliwaat nañu foofu fantabazat bihi makaanan qasiya. Après nag mu mujj dem ci place bu sori, dem sori nit ñi carrément, ndax xam na ne lii moom bu feeñee moom coow lu rëy la nara jur, ak moom dignité bi mu am ak fi ko nit ñi teg, loolu dal di koy jaaxal trop. Mu dal di dem sori foofu nekk fa. Borom xam-xam yi ñenn léeg-léeg nga dégg ñenn ñi di nettali ne ëmb bi ci benn fan la, ñenn ñi di ko wax ci ay fan ak yooyu, mais li wér mooy ëmb la comme ëmb jigéen ñëpp, muy 6 weer. Parce que lii cosaan ci ëmb mooy jigéen day ëmb juróom juróom xafon juróom-ñeenti weer laa bëgg a wax, ndax lii cosaan ci ëmb mooy ëmb day nekk 9 weer. Kon Yàlla dañoo wan nañu Mariama ëmb na ba am doom. Léegi nag bu ñu amul leneen lu ñuy wan ne ëmb ba benn fan la ak ñaar ak ñett ak ñaar, kon dañuy jàpp ne ëmb bu normal la comme ëmb yeneen jigéen ñëpp. Ala kulli xaalin, borom bi nee na mu del di dem ci place boo xam ne bu sori la. Mu ne fa aja ahal maxaadu, ci jamonoy amam doom nag Yàlla mu ne mat ga ñëwal ko fa, ilaa gis nax la ñëwal ko, fekk mu ngi ca ëkku tàndarma ba.
Qaalat yaa laytani mittu qabla haada wa kuntu nasiyan mansiya. Yàlla mu ne aka neexoon ma dee balaa lii di xew. Lu tax mu naan aka neexoon ma dee balaa lii di xew? Mooy xam na ne su paree lii dinañ ko ci tuumaal, dinañ ci yàq deram, te nit daa bokk ci li gën a métti nit mooy ñu agressé dignitéem. Loolu ci li gën a métti nit lay bokk. Te xam na ne bu paree ak sarafam mooy ak dignitéem ak tedd ngeem moom lañ nar a yàq ci mbedd mi. Mu ne aka neexoon ma dee balaa lii di ñëw bañ fàtte ma. Yàlla mu ne fa naadaaha min taxtiha allah taxzani. Nee na foofu rek am lu ko woo ci suufam. Am na ñu ne Jibril moo ko woo wala malaaka ko, am na ñu ne Isa mi doomam ci boppam moo ko woo. Ne ko qad ja'ala rabbuki taxtaki sariya wa huzzi ilayki bi si naxlati tusaaqit alayki rutaban janiya. Yàlla defal na la fii ab balluwaayu ndox boo xam ne day génnee ndox. Kadalika ëkku tàndarma bi nga nekk soo ko yëngalee dana rotal ay doomi tàndarma yu tooy nga lekk ci. Foofu di la wan ne la borom bi tabaraka wa taala mënoon naa def lépp mu yomb ci Mariama fii, mais teewul moom am na effort yum ci def. Ëmb na yëg méttit en tant que jigéen. Bim ñëwee ba war a wasin, Yàlla mën naa xëy rek indil ko tàndarma ji comme nam ko doon indilee lekk ga fële muy lekk. Waaye dana ko da ngay yëngal ëkku tàndarma bi. Beneen bi mooy ëkku tàndarma bu wow mu war a génnee ay doomi tàndarma kay, mënoon na ca bañ a yëngal fekk ko ci, mais Yàlla dana ko da nga koy yëngal. Kon foofu nga def effort. Bi mu yëngalee mu ne ko soo ko yëngalee ay doomi tàndarma yu tooy yu neex dinañ rot. Bu ko defee nga lekk ci naan ci ndox mi, waqarri aynan, nga dalal sa xel nag, jaratul ngay tiit, jaratul ngay jaax. Foofu itam ñi yongu ci wàllu médecine yooyu danañuy wax ne kon jigéen bu nekkee ci ëmb, rawatina ci weeram yu mujj, danay baax muy lekk tàndarma ju tooy. Ndax Mariama kat fa mu doon amee doom moom kese fa nekk, kenn rewle woo ko, mais teewul lii la ko Yàlla wax ne ko dee ci lekk di naan ci ndox mi. Xamal ko nag ne ko soo amee doom nag ba war a dem ci sa mbokk ya nag, ñu war a nekk di wax ak yow, ma jox la loo xam ne da nga ciy noppalu, bu fa nekk di discuter, bàyyil jàppul ne Yàlla moom dina la setal. Yow daal fa imma tarayna minal bashari ahadan fa quli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiya. Buñ la gisee commencé di discuter yow bëgg a wax ak yow, wax leen ne leen tey damaa niséral Yàlla ne damaa woor, bi max naa du ma wax. Falan ukallima al yawma insiya, tey du ma wax ak kenn, parce que sawmu ci arab mooy nga téye sa bopp ci dara. Kon tey moom damay téye sama bopp ci wax, du ma wax ak kenn. Waaw, falan ukallima al yawma kaana insiya. Léegi nag bi nga xamee ne am na doom, ñëw ci mbokkam yi, mbokkam yi commencé di jéem a wax ak moom, mu wax leen loolu. Ba pare nag fa atat bihi qawmaha tahmiluhu qaalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya. Yàlla mu ne ba mu indee xale ba ca mbokk ya, dañ ne ko aa indi nga ak gàcce de, yaa uxta Haarun, indi nga gàcce de, yow frère Haarun, yow sëru Haaruna, indil nga ñu gàcce, indi nga mbir mu rëy. Moo ne de maakaana abuki imra'a sawin, sa papa de doonul woon ku bon, wa maakaana ummuki baxiya, sa yaay itam doonul woon jigéen ji taxawaalu, doonul woon ab gànc buy jaay boppam. Parce que li gën a bari ci nit ñi ñaare buñ bokkee ci famille bu baax dañuy baax. Loolu nag du règle générale boo xam ne ku bokk ci famille bu baax da ngay baax, mais li gën a bari ci nit ñi day demee noonu. Moo tax ñoom biñ ñëwee dañ koo tuddal ay mbokkam yu baax, tuddal ko frère am wala waaw frère am di Haarun, tuddal ko papaam, tuddal ko yaayam, ne ko yow mi nga xam ne yaay frère Haarun wala yaay sëru Haarun boobu, sa baay da doonul woon ko bon, sa yaay itam doonul woon jigéen ji yaay boppam. Kon naka nga ñu fi mën a indilee mbir mu mel nii? Yàlla mu ne fa asharat ilay, Mariama joxoñ leen xale bi, liir bu tooy xeb bi mu tee moom la leen joxoñ, ne leen wax leen ak moom. Xaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiya, nee na ñu ne ko naka la ñuy waxee koo xam ne mu ngi ci ab cendemtu la, ab liir la boo xam ne mu ngi dooru juddu, naka la ñuy waxee ku mel noonu? Waaye comme Yàlla xamaloon na ko ne ko yow moom bul wax, Mariama ci ngëmam xam na ne Yàlla doongu dina ko setal instant bi. Loolu moo tax buñ la tuumaalee loo xam ne defoo ko, dana métti ci yow, mais gëmal ne Yàlla moom dina la setal, te itam boo ko muñee dina la ci fay. Moo tax sunu yaa Aïcha radiyallahu anha day nettali ne bi ñu ko tuumaalee njaalo, nee na xamuma woon ne, yaakaaruma woon ne Yàlla dina wàccee ab aaya ñu koy jàng ba yowmal xiyaam pour setal ma. Nee na loolu yaakaaruma ko woon, mais nag wóoroon na ma ne Yàlla dina ma setal, ne liñ may tuumaal defu ko. Kon moo tax nit ñi buñ la tuumaalee, xëy na métti na ci nit ñu tuumaal ko, Waaye amal gëm ci sa borom ne comme lii defoo ko moom, borom bi tabaaraka wa taala dina la ci setal. Kon Mariama dal leen junju xale ba, nee na xale ba dal di tontu. Bi gaa yi ne naka la ñuy waxee xale bi, xale bi tontu leen. Xale bi ne inni Abdullah aataani alkitaaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kunt wa awsaani bisalaati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Xale bi na leen man de jaamub Yàlla laa boo xam ne Yàlla daf maa jox ab téere, def ma bi yonentu. Kon lim njëkk a wax mooy jaamu Yàlla laa, mooy kon duma doomu Yàlla, mais man jaamub Yàlla laa. Moo tax borom ne lan yastankifal masihu an yakuna abdan lillah. Masih ci boppam mi ngeen di wax doomu Yàlla jombalewul boppam doon jaamu Yàlla, ndax loolu la njëkk a wax bi muy wax ak mbokk mi, te booba liir la buy wax, loolu doon kéemtaan. Ba pare na leen Yàlla jox na ma téere def ma yonentu. Loolu itam mooy setal yaayam, mooy comme Yàlla def na ko yonentu, Yàlla mosul def yonentu koo xam ne dafa juddoo ci lu dul sëy. Kon sama yaay yi ngeen bëgg a tuumaal, xam leen ne man mii ab yonentu laa. Ba pare wajaale ni mubaarakan, ku Yàlla barkeel laa, dinañ ci ñëw. Ba pare Yàlla dénk ma julli ak joxe asaka fi léegi maa ngi dund, ma doon ku baax ci sama yaay nag. Waxul ma doon ku baax sama ñaari waajur, ma doon ku baax ci sama yaay, ndax yaay rek la am. Mu ne Yàlla deful ma itam may ku mbëru, ku texewadi. Dal ne jàmm Yàlla nekk ci man ci bis bi ma juddoo ak bis ba may dee ak bis bañ may dekkal ëllëg. Kon ci gàttal loolu mooy tënk ci judd gi nga xam ne yonent Yàlla Iisaa judd na ko, bu nekk judd boo xam ne judd la bu wane kéemtaanu borom bi tabaaraka wa taala. Yàlla subhaanahu wa taala feeñal ci ay mbiram, wane na nag juddu ga Iisaa comme juddu ñeneen la, wala boog ni mu bindee Iisaa comme ni mu bindee Aadama la rek, mooy Yàlla moo ne kun mu nekk. Waaw, moo tax da caa teg ci aaya ji ne zalika Iisaa ibnu Maryama qawlul xaq alladi fii yamtarun maa kaana lillahi an yattaxisa min waladin subhaana ida qada amran fa innama yaqul lahu kun fa yakun. Mu ne kii de mooy Iisaa, lii mooy dëgg ci moom, lii mooy lii dëgg ci moom. Iisaa nii la juddoo, lii mooy dëgg, du doomu Yàlla, nii la juddoo. Mu ne Yàlla teg ci ne Yàlla sax nag jaaduwul muy am doom. Tudd naa ak sell moom Yàlla, suri want naag di wut doom, ndax doom ku manqué koy wut bëgg ko ko mottali, doom ku fiy jógee moo koy wut bëgg ko ko remplacer, te Yàlla mat na, Yàlla du fi jógee, kon Yàlla soxlawul doom. Yàlla mu ne jekkul sax ci Yàlla muy am doom. Mu ne waaye Yàlla bu dogalee am mbiram danaan kun mu nekk. Moo tax nee na inna masala Iisaa indallaahi kamasali aadama xalaqahu min turaab summa qaala lahu kun fayakun. Misaalum Iisaa comme misaalum aadama la rek. Aadama Yàlla da koo bind ci suuf ne kun mu nekk. Kasaalika Iisaa itam Yàlla dafa jël ak ruuxum sànni ko ca Mariama mu ëmb, xaw ma Mariama daa ëmb, mu def ak ruuxum ca moom, après mu ne kun mu nekk, mu judd saa mu am pap, comme ni nga xamee ne Aadama judd na saa mu am pap, saa mu am yaay, Yàllaa ko bind noonu, jël Xawaa génnee ko ci Aadama saa mu am yaay, kasaalika itam mu génnee Iisaa ci Mariama saa mu am baay. Kon loolu mbirum Yàlla la, kéemtaanu borom bi tabaaraka wa taala la. Kon loolu mooy juddug yonent Yàlla Iisaa alayhi salaatu wasalaam. Ñu ñëw nag ci ay melokaanam moom yonent Yàlla Iisaa, ay melokaanam ci jikkoom ak ay melokaanam ci ab bindam. Bu ñëwee ci melokaan yi nga xam ne melokaanu jikko la, Iisaa ab yonent la comme niñ la ko waxee, bokk ci ulul azmi mina rasul. Te xam nga ne kon yonent yi ñoo gën ci mbindeef yi, ñoo gën ci doomu aadama yi, kon seen jikko yi jikko yu tedd lay doon, mooy doon jikko yu gën. Loolu moo tax Iisaa am na ay jikko yu tedd torop ak ay melokaan yu tedd ci wàllu jikko ak ci wàllu bind. Bu ñëwee ci wàllu jikko, Yàlla subhaanahu wa taala ku mu barkeel la, comme ni mu ko waxee bi mu nekkee xale, waja'alani mubaarakan aynama kuntu, Yàlla daf ma barkeel fu ma mën a nekk. Barke nag mooy borom bi tabaaraka wa taala defal na ko mu doon kuy jàngale aw yiw, di ci woote, di tere lu bon, di woote ci ay waxam ak ay jëfam.
Képp koo xam ne toog na ak moom wala mu dajee ak moom wala mu ànd ak moom, dana gis barke boobu, dana ci jot. Ku Yàlla barkeel la. Bokk na ci ay melokaanu jikkoom mooy ku baax ci yaayam la. Loolu la wax ne wa barran bi walidati walam yaj'alni jabbaaran shaqiya. Man de doon naa ku baax ci sama yaay, doonuma ab mbër mu texewari, doonuma koo xam ne damay nganda ngandalu di wane sama bopp, déedéet. Waaw, ku baax ci sama yaay la, li ma Yàlla digal lay def. Kon ku baax ci yaayam la woon, te loolu melokaan bu baax la, mooy nit ku baax ci yaayam. Ñetteel ba mooy ku am daraja ci Yàlla ci aduna alaxira. Borom bi mu ne wajihan fi dunya wal axira wa minal muqarrabin. Nee na yonent Yàlla Isa ku am daraja la ci aduna ak alaxira, ba pare bokk ci ñu jege Yàlla. Kon ku am daraja la, ku am place la fa Yàlla subhanahu wa taala ci aduna ak alaxira, ndax ci ulul azmi min rusul la bokk, ba pare itam ci nit ñu baax ñi la bokk. Wa yukallimu naasa fil mahdi wa kahlan wa mina salihin. Ñu baax ñi la bokk, ñi jege Yàlla la bokk. Yàlla mu ne day wax ak nit ñi ci jamono ba mu nekkee ndaw, ba mu nekkee liir boobu, ba mu nekkee xale liir bu koy xeb la wax ak nit ñi, ak sax ba mu nekkee waxambaane. Yàlla mu ne itam ci nit ñu baax ñi mooy ba mu nekkee waxambaane ba Yàlla yónni ko jox ko risaale pour mu woote ci, nee na booba la doon wax ak nit ñi te bokkoon na ci ñu baax ñi. Waaye bokk na ci melokaanam mooy yonent Yàlla Isaa ku bari woon yërmande la, ku bari woon yërmande la, ku nooy la woon. Te loolu bokk na ci sax li ñu koy gën a jàngal mooy bi ko Yàlla waxee ne ko ndax yow yaa wax nit ñi ñu jàppee la Yàlla yow ak sa yaay. Mu ne ah Yàlla tudd naa ak sak sell de, man de jekkul ci man may wax lu mel noonu. Te sax nag bu fekkee maa ko wax xam nga, ndax yow yaa xam li nekk ci man te man xawma li nekk ci yow. Man daal ba may nekk ak ñoom maa ngi doon wax li nga ma digal ma wax leen ko, amma ba ma faatee nag nekkatuma fa. Ah booba nag yow Yàlla yaa leen yaa fa des ak ñoom di leen fuglu di leen surveiller. Waaw, ba muy jeexal nag mu ne ko in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ah Yàlla soo leen mbugalee say jaam lañ de, soo leen jéggalee nag yow de yaay ku tedd ku sañki, yaay ko xereñ. Kon ku yërëm, ku amoon yërmande la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci benn xadis, xadis Ibn Abbas, day wax ne danañu jël ay nit ci samay xeet, jëlee leen côté ndeyjoor yóbbu leen càmmooñ, maanaam ñu war a dem safara. Nee na ma ne Yàlla ñii samay gaay lañ de. Mu ne ñu ne ma ñii de dañoo murtadoon sa ginnaaw, dippi nga teqali ko ak ñoom dañoo murtadoon. Nee na ma wax comme la jaam bu baax boo waxoon mu yonent Yàlla Isa, dal dina ah wa kuntu alayhim shahida ma dumta fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Nee na ma wax comme la yonent Yàlla Isa waxoon rek, ah Yàlla daal man ba ma fa nekk lii laa leen dugaloon, ba ma fa bàyyeekoo nag ñu def leneen, Yàlla booba yow yaa fa des. Léegi nag yow yaa fekkee lépp, Yàlla soo leen mbugalee say jaam lañ, boo leen jéggalee nag ah yow de ku tedd nga, ku sañ nga, ku xereñ nga. Kon Isa ku bari yërmande la woon. Waaye Isa bokk na ci melokaanu min jikkoom mooy ku doon màggal Yàlla la ci xolam. Ba sax dañuy nettali ne loolu tax na mu gis dara, dafa gisoon waajoo xam ne day sàcc. Isa ne ko ah ndax da ngay sàcc? Waa ji ne ko kalla wallahi alladi laa ilaha illa hu, déedéet, giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne amul ku ñuy jaamu ci dëgg kurul moom. Ba mu waxee loolu Isa ne ko amantu billahi wa kazabtu aynaya, ah kon de gëm naa Yàlla, fenloo samay bët. Kon maanaam Yàlla màgg gi mu màgg ci moom, jàpp na ne nit du tudd Yàlla di giñ di fen. Mu ne kon moom ay bëtam ñoo gisul daal, waaye waa ji kon li mu wax dëgg la. Loolu màggal Yàlla subhanahu wa taala moo ko yóbbee lu mel noonu. Kon ku màggaloon borom bi tabaraka wa taala la. Kon loolu leen la ci ay melokaan ci wàllu jikkoom. Bu ñëwee ci melokaan ci wàllu bindam, muy Isa en tant que jëmmam doomu aadama la joo xam ne dañ koo bind ci suuf comme niñ bindee doomu aadama yépp. Waaw, Wala qad xalaqna insaana min salsaalin min hama'in masnuun. Kon dañ koo bind ci suuf comme niñ bindee doomu aadama yëpp. Loolu moo tax yaramam balaa ruux gi, yaramam ci boppam yaramu doomu aadama la boo xam ne dafay soxla li yaramu doomu aadama yi soxla. Moo tax borom bi day wax naan mal masiixu bnu maryama illa rasulun qad xalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqatun kaana yakulaani taam. Nee na masix muy Isa doonul lu dul ab yonentu boo xam ne ay yonentu dañ koo jiitu woon. Mu ne yaayam itam siddiqa la, ku baax la, ku dëggu la. Mu ne waaye ñoom ñaar kaana yakulaani taam, ñoom ñaar ñëpp dañ daan lekk ñam, parce que yaramu doomu aadama lañ yor boo xam ne daa soxla li yeneen yaram yi soxla, moo tax dañuy lekk ñam, di sonn di def li yaram yi di def lépp. Yàlla te ci ne undur kayfa nubayyinu lahumul ayat, xolal ni may leeralee samay kéemtaan, summa undur annaa yufakoon, nga xool gaa yi ñoom ni ñuy sosee. Kon Isa yaramu doomu aadama la yor comme yaramu ñëpp. Bu dee ci wàllu melokaanam, ku digg doomu la woon, njoolul woon waaye gàttul woon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dajee naa ak Isa, mu ne mu nekkoon ku digg doomu ba pare doon ku xees, mooy ku weex-weex boo xam ne dafa jéng jëm ci xonq. Nee na mu gis ko mu mel ni ku génnee ci wanag. Kon ci wàllu yaramam itam taxawaayam ku digg doomu la woon moom yonent Yàlla Isa, doonu doon ku gàtt waaye doonu woon ku njool. Kasaalika yaram bu dëgër la amoon, yaram bu dëgër la amoon. Loolu yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ko ci beneen xadis, nee na ma gis yonent Yàlla Isa mu doon koo xam ne ku digg doomu la, doon koo xam ne itam dafa xees, mooy weex-weex boo xam ne daa jéng jëm ci xonq. Nee na itam kawaru bopp bi di lang, mooy kawar gi da doon wàcc, nee na lang. Mu ne yaram bi itam nekk loo xam ne dafa dëkkër daje. Kon yaram bu dëkkër la yoroon, kawar gi di lang, kawar gi di lang. Am na ci beneen xadis mu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne damaa gis njeñ mi, muy kawar gi, mu wàcc ba ci ay waggam, nee na di toq ndox, di toq ndox. Bi maanaam loolu borom xam-xam ñu ne loolu day wane ne ak set la woon, wala kawar gi da daan liis, dafa yoroon kawar gu liis. Kon loolu ci aw melokaanam la bokk. Kazaalika ci beneen xadis mu ne itam ab dënnam dafa yaatu woon. Kon nit ku dëgër woon la, doonoon ku digg doomu ci taxawaay, kawar gi wàcc ba ci mbagg yi, mu doon koo xam ne itam dafa xonq weex boo xam ne dafa jël xonq ci diggante xonq ak weex ci la nekk. Kon loolu lenn la ci ay melokaanam. En même temps waxambaane la woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Musnad Abi Ya'la nee na gis naa yonent Yàlla Isa mu nekk aw waxambaane, aw waxambaane, ndax ñëw na sax ci xadis mu ne bi nga xamee ne Yàlla mu ngi ko yéegal booba 33 at la am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na sax ba waxal ñu Isa ku mu nirool ci saxaaba yi, mu ne fa ida aqraba man ra'aytu bihi shabahan Urwatu bnu Mas'ud. Nee na bi mu jegesee ki ma gis dafa niroo ak Urwatu bnu Mas'ud, mooy yonent Yàlla Isa. Maanaam gis naa ko bi mu jegesee, ndekete ki ma gis dafa niroo ak Urwatu bnu Mas'ud. Kon niroo wax nañu sax ku mu niroo woloon ci saxaaba yi. Kon loolu mooy aw melokaanam moom yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wa wasalaam. Kon doomu aadama la boo xam ne yaramu doomu aadama la yor bu soxla comme li yaramu doomu aadama yi soxla di lekk ak naan. Kawar gi doon kawar gu wàcc ba ci ay noppam, doon kawar gu liis itam, mu doonoon ku digg doomu ci taxawaay, njoolut waaye gàttu, am itam yaram boo xam ne yaram bu dëkkër la, waaye doonoon itam ku rafet nag, melokaan wu gën a rafet ci nit ñi. Kon loolu lenn la ci ay melokaan mu niroo woon ak saxaabi bi ñuy wax Urwatu Ibnu Mas'ud. Yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam mu ngi wax ne yaa bani Israil ubudullah rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna. Yéen waa bani Israil, jaamu leen Yàlla mi ngi sama borom di seen borom, képp ko bokkaale Yàlla, Yàlla araamal na ci moom aljanna. Waaye ngeen xam ne dëkkuwaayam wa ma'waahu naar, dëkkuwaayam mooy doon safara, wa maa lil zaalimiina min ansaar, te tooñkat yi, bokkaalekat yi, kenn mënu leen a dimbaleel. Kon gis nga dara leen tiital. Boo ñëwee ci majaalu targhib, Isa daan na wax ne Tuuba liman qaraa kitaaballahi wa tabi'ahu, am texe ñeel na koo xam ne Dafa jàng téere Yàlla ba topp ko, dafa jàng téere Yàlla bi topp ko. Daan na wax itam ne texe ñeel na koo xam ne dafa jooy ngir fàttali ko ay bàkkaaram, wattu aw làmmiñam, waaye nekk ci maanaam këram doy ko, bi maanaam daal mu nekk ci boppam bañ a dugg ci loo xam ne naka sulul noonu la. Kon wooteem làmboon na at-targhib wa tarhib, kadhalika wooteem làmboo woon na al maw'izatul xasana. Loolu itam mu ngi woon ci wooteeb Isa. Kon loolu lépp lenn la ci wooteeb Isa. Waaye comme niñ ko waxee, Isa bi nga xamee ne mu ngi woote, li muy woote noonu yëpp, woote bi li muy rafet rafet, li muy baax baax baax, ña muy woo yegg nañ ci léegi nag ne nañ ko tegal pexe nag pour rey ko nag, éliminer ko, jëlee ko fi. Foofu nag la borom bi tabaraka wa taala dimbale ko, dal di ko yëgati. Borom bi tabaraka wa taala di ñu ko nettalil ci alquran. Borom bi ne wa id qaala allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladina kafaru wa jaa'ilu alladina taba'uka fawqa alladina kafaru ila yawmi alqiyama summa ilayya marji'ukum fa ahkumu baynakum fima kuntum fihi taxtalifun. Borom bi ne bi Yàlla wax Isa na ko man de dinaa la faat. Faat googu nag borom xam-xam yi dañ ciy wutee, ñenn ci ñoom di wax ne mooy faatuk dee, waaye loolu moom doon wax ju dëgg. Ñenn ñi mooy faatuk nelaw, ñenn ñi mooy faatuk ngëb la yëgati la ci kaw, mais nekkul daa faatu carrément. Ku mel ni Ibnu Jarir at-Tabari wax jooju la gën a dëgëral ci wax yi. Kon borom bi ne ko dinaa la faat bi maanaa après yëgati la, bi maanaa dinaa la téye ngëb la ba pare yëgati la, indi la ci man, laabal la itam ci ñi nga xam ne ñu weddi Yàlla lañ, ma def itam ñi nga xam ne ñoo la topp ñuy féete kaw ñu weddi Yàlla ba yowmal xiyaam. Waaye nag ñu xam ne ñoom ñëpp dinañ dellu ci man, ma àtte leen ci li nga xam ne ci lañ doon wutee. Kon bi nga xamee ne yéeféer yi muy yahuud yi ak ña ñu àndal ñu xërtal nañ nguur pour mu bëgg dal ci kaw Isa, ñu def seen complot pour war koy rey nag, foofa la ko borom bi tabaraka wa taala dal di yëkkati. Ba mu ko yëkkatee nag, Yàlla subhanahu wa taala nettaliwaat nañu ci alquran ci ne yahuud yi sax wax gi ñuy wax ne ñoom rey nañ yonentu Yàlla Isa, ndax yahuud yi ñoo ñëw wane ne ñoom rey nañ ko, yemuñ ci, waaye ñu dem ba ci kanam am ñeneen ñu ñëwaat sax gëmloo ñi gëmoon Isa wala ñi ko toppoon ne leen dañ koo daj ca croix ba pare jël pas-pasu croix dugal ko ci seen diine, dugal ci lekk yàpp mbaam xuux lépp. Te moom laa doon wax sànq ne la bu Isa ñëwee mujj jamono da ko fiy jëlee. Yàlla subhanahu wa taala di ñu wax loolu ci ne ñoom yahuud yi wax gi ñu wax ne rey nañu Isa ak moom la ñu daajoon ca croix ba sax, wax jooju Yàlla rëbb na leen ci. Yàlla mu ne wa qawlihim inna qatalna al masiha Isa ibn Maryam, ak seen wax gañu wax ne ñun ñoo rey Masih Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam moom nga xam ne Rasulullah yonent Yàlla la. Yàlla mu ne wa ma qataluhu, reyuñu ko, wa ma salabuhu, salbuwuñu ko, pandruñu ko, daajuñu ko ca croix ba, walakin shubbiha lahum, waaye dañ leen a niroo leel, dañ leen kaa lëntal niroo leen. Borom bi mu ne wa inna lazina axtalafu la fiihi la fi shakkin minhu ma lahum bi min ilmin illa ittibaa zann. Ñi nga xam ne dañoo wutee ci moom ci ak sikk sàkka lañ nekk, waaye la ñuy wax amuñ ci xam-xam lu dul dañoo topp seen njortu. Wa ma qataluhu yaqinan, waaye Isa reyuñ ko ci lu wóor, maanaam reyuñu ko, wóor na ne reyuñu ko. Mooy bal rafaahu llahu ilayhi, Yàllaa ko yëgati ci moom. Wa kaan laahu azizun hakim, ndax Yàlla ku tedd la, ku sañ la, ku xereñ la. Kon Isa Yàlla moo ko yëgati, Isa Yàlla moo ko yëkkati. Léegi nag bi mu koy yëkkati, ñoom nee nañu am na ku jàpp. Boroom xam-xam wax nañ ci kooku ñu jàpp ndax dafa am ku Yàlla niroole ak Isa ci nitu Isa yi. Am na ñu wax loolu. Am na sax ñu ne Isa dafa leen laaj ku nangoo jël engagement boobu, am ku ko jël. Am ñu ne Yàlla daa jël kenn ci ñoom niroole leen. Am ñu ne noonoo, dafa jël ñoom ñëpp niroole leen, ba nga xam ne ñoom yahudi bu ñëwee, ñoom ñi ko bëggoon rek bu ñëwee duñu xam ñii kan moo ci Isa.
Am na itam ñu wax ne sax ñi tegoon pexe mi pour bëgg koy rey, kooku moo njëkk a dugg, moom la Yàlla soppi jëmmam niroole ko Isa, dal di yëgal Isa. Yooyu yëpp am na ko. Ala kulli xaalin, lu ci mënto am mooy Yàlla subhanahu wa taala moom am na kum leen nirooleel, defal leen ab lënt ba tax kooka la ñu rey. Waaye Isa moom Yàlla dàq na ne kenn reyu ko, kenn pandru ko, kenn salbuwu ko, waaye Yàlla da koo yëgati, Yàlla da koo yëgati ca kaw. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal ñu ne ñu ba mu rañaanee dajee naag moom ca asamaan. Jamono bi ko Yàlla yëgati nag, ne nañu booba 33 at la am, 33 at la am. Loolu moo tax ci mujjug jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal nañu ne ñu Isa day wàccaat. Bal borom bi tabaraka wa taala sax juñu na ko ci alquran. Borom bi nee na wa innahu la ilmun lissaa fala tamtarunna biha wattabi'uni hadha siratul mustaqim. Nee na yonent Yàlla Isa de mandarga la ci xam bis penc, maanaam mandarga la ci bis penc bi, maanaam ak wàccam mandarga la ci ne bis penc jege si na, mooy aduna jeex jege si na. Yàlla mu ne bu leen ci weerante, waaye topp leen sama yoon wu jub. Ibnu Abbas nee na foofu lim ci namm mooy wàccu yonent Yàlla Isa ñëwaatam. Yàlla waxaat ne wa in min ahlil kitaabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi wa yawma alqiyamati yakuna alayhim shahida. Mu ne ahlul kitaab de amul kenn ci ñoom lu dul ne dina gëm Isa lu jiitu muy dee, lu jiitu muy faatu. Loolu nee nañu mooy bu Isa wàccaatee ci mujjug jamono, ahlul kitaab yi fi nekk yëpp dañ koy gëm. Ahlul kitaab yi fi nekk nii, bu Isa wàccaatee ñoom ñëpp dañ koy gëm. Te Isa bu wàccaatee du doonub yonent, waaye day ñëw di woote, maanaam du doonub yonent boo xam ne day indi yonent bi, day ñëw di woote ci diine yonent Yàlla Muhammad. Ndax lam doon mébét mooy bokk ci kenn ci xeetu yonent Yàlla Muhammad, loolu la ko Yàlla fayee, mu mujj ci mujjanteelu dundam mu ñëw bokk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad, ñëw di woote ci li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon. La ñu boole woon ca diinaam nag te bokkul ca, bi mu ñëwee moom mu dindi ko fi, muy rey mbaam xux ya, toj croix ya, dindi leen fa. Waaye ahlul kitaab ñëpp dañ koy topp. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ci xadis boo xam ne mu ngi ci Sahihul Buxaari day wax ne giñ naa ci Yàlla mi sama bakkan nekk ci loxoom, Iisaa ibnu Maryama dana wàcc ci seen biir doon àttekat bu màndu boo xam ne bu ñëwee dafay dammu croix yi, rey mbaam xuux yi, ba pare dindi fi aljizya. Muy waxaat ci beneen xadis boo xam ne mu Sahih Muslim, mu ne ab kuréel ci sama xeet duñu dëñ di xeex di nekk ci dëgg ba yowmal xiyaam. Nee na Iisaa ibnu Maryam day wàcc, su ko defee seen njiit la dal di koy wax ne ko kaay nga jiite ñu. Nee na Iisaa ne déedéet, jiiteel, ndax ñenn ci yéen mën nañoo jiite ñu ci des. Loolu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne teraanga la bu Yàlla defal xeet wi. Kon Iisaa dafay wàcc mujjug jamono. Léegi xikma bi nekk ci wàccu Iisaa mujjug jamono mooy Iisaa bu wàccaatee dina tontu yahud yi wax ne rey nañ ko. Comme yahud yi ñoom dañoo wax ne ñoom rey nañ yonent Yàlla Iisaa, waaw ku ñu rey kay kooku du ñëwaat. Kon bu wàccaatee daf leen di weddi na leen kon kenn reyu ko, comme li Yàlla wax ne wa maa qataluhu yaqinan, reyuñu ko. Kon wàccaat googu dana ñëw wane ne kon kenn reyu ko, weddi ñi doon wax naa rey nañ. Ñaareel bi mooy ci xikma yi mooy Iisaa doomu aadama la, te doomu aadama yëpp dañoo war a faatu, ñëpp dañoo war a faatu, te Iisaa faatoogul. Kon faw mu jege mu wàccaat ci àdduna faatu, ndax minha xalaqnaakum wa fiha nu'iidukum wa minha nuxrijukum, ci suuf laa leen bind, fi laa leen di delloowaat, fi laa leen di dekkalewaat. Kon faw mu ñëwaat ci kaw suuf faatu ngir ñu suul ko ci biir suuf. Ñetteel bi ci xikma yi mooy moom Iisaa dafa ñaanoon Yàlla bi mu gisee melokaanu Muhammad ak xeetam, mu ñaan Yàlla mu boole ko ci ñooñu, Yàlla nangu ak ñaanam. Loolu moo tax ci mujjanteelu dundam dafay wàcc ñëw di yeesalaat lislaam, bokk ci mujjandi di ngir tax moom mooy rey ba sax moom mooy rey Masiixu Dajjal. Ñeenteel bi ci xikma yi ci nekk mooy ak wàccaatam dafay weddi képp ku doon woote ne moom doomu Yàlla la wala Yàlla la. Moo tax bu ñëwee yonent bi Yàlla mu ne ahlul kitaab yi fi nekk sax dañ koy gëm, parce que day liñ dugaloon ci diinaam te bokkul ci lépp lay dindi, muy caaxaan yooyu ak neen yooyu yëpp lay dindi.
Moo xam dagana lekk mbaam xuux, defar ay croix ak yi nga xam ne yëpp dañ ko dugal ci te bokk na ci yooyu mooy wane ne moom Yàlla la wala doomu Yàlla la, mu ñëw weddi ko ba mu set wecc. Juróomeel bi ci xikma yi ci nekk mooy bu ñëwaatee dina fi neenal xulu, mooy ëppal, ndax comme ñi ko topp dañoo ëppal ci moom ba ne doomu Yàlla la, ba ñenn ñi ne Yàlla la, mu ñëw dal di dindi ëppal googu. Kon loolu lenn la ci ay xikma yoo xam ne nekk na ci ñëwaatam googu ci kaw suuf. Bu ñëwee ci kaw suuf ñaata diir la fiy diire? Xadis yi nga xam ne ñëw nañu, am na ci ñoom yoo xam ne dafay wax ne lu mel ne xadisu Muslim, xadisu Ibnu Umar, day wax ne Isa ginnaaw bu mu wàccee dina fi am 7 at. Loolu am na xadis yu ko wax. Mu am yeneen xadis yoo xam ne dafa wax ne sax dana fi am 19 at takk fi soxna, waaye xadis boobu wérul, kon boobu duñ ci sukkandiku. Mu am beneen xadis boo xam ne dafa wax ne dana fi am 40 at. Yenn ci borom xam-xam yi ne kon 7 at yim fi am boole ko 33 yam amoon, soo ko boolee muy 40. Am na ñoo xam ne noonu lañ ko boolee, waaye xadis yooyu yëpp ba tey am na xadis yu wér yu wane ne dina fi amaat 40 at. Loolu moo tax yenn borom xam-xam yi dañoo gis ne Isa alayhi salaatu wasalaam 40 at la fi am. Loolu xadis yi boo boolee lépp loolu mooy li gën a dëkkër, dina fi am 40 at. Léegi nag nan la ñuy boolee 40 at yi ak 7 at yële? Ñu ne 7 at yi mooy ginnaaw boo xamee ne gannaaw bi nga xamee ne Isa faatu na, maanaam nit ñi ñoo fi nekkaat 7 at boo xam ne ak noonu lu dox seen diggante. Loolu ñëw na ci beneen riwaayu Muslim, mu ne gannaaw bu Isa faatoo nit ñi dinañ fi desaat 7 at yoo xam ne ak noonu lu dox seen diggante. Am na borom xam-xam yoo xam ne kon dañoo boole lépp, ñu ne kon mooy 40 at yooyu noonu ñuy wax, maanaam 7 at yi mooy ginnaaw bu fi Isa bàyyeekoo la 7 at yooyu di ñëw. Kon loolu mooy ak saxam ci kaw suuf. Kon am na xadis yoo xam ne wér nañu, ñoom dañoo tudd saxam ci kaw suuf ci 40 at. Kon loolu mooy lenn ci li ñuy wax ci dunduk yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam. Xam naa xaw naa gudd, ñu ngi jégalu ci guddaay gi. Lépp loo xam ne jub na ci wax ji, borom bi tabaraka wa taala moo ñu defal tawfiq. Lépp loo xam ne am na ci njuumte ki dëng-dëng, seytaane la ak bakkan. Ñu ngi ñaan Yàlla mu jéggal ñu njuumte yi ak manqué xam-xam. Ñu ngi ñaan Yàlla mu jéggal ñu njuumte yi. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Léegi nag dina ñëw ci xëy na biñ koy jéem a rey ak yooyu, loolu ci jeexantal waxtaan bi dañ ci ñëw. Waaye ba léegi ñu ñëw ci Isa ak wooteem ci beneen côté, mooy Isa ku doon tukki la. Nee naa la Masiix gi sax am na ñu ne li tax ñu tuddee ko mooy bëri lu mu doon tukki di wër. Isa ku daan tukki lu bëri la moom Isa, nee nañ dëkkuloon fenn, da doon dem rek. Mooy léeg-léeg wootekat dafay laaj muy jottali woote bi ngir dem ci ñeneen, ndax xëy na ñu bari soxla nañ ku leen xamal diina, ñu bari soxla nañ ku leen woo. Loolu nag bu fekkee ne dafa am ñooñu dañoo nekk ci ay barab yu fasantikoo yu bari, yow daanaka soxlawul ngay toog fenn. Léeg-léeg mën ngaa dem fii, léeg-léeg nga dem fii, léeg-léeg nga dem fii. Moo tax am na ay nit ñoo xam ne dañuy génn lu bari ngir tukki, ngir jàllale message bi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala jox yonent yi, te borom xam-xam yi yenu ko war koy continuer. Loolu moo tax Isa ku bari woon ab tukki la di wër ngir di dox, ngir di woote ci risaala boobu nga xam ne moom la ko borom bi tabaraka wa taala yónni. Xataa ci mujjug jamono sax bu yonent Yàlla Isa ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis yi xamal nañu ne ñu tukki boobu daanaka day continuer ci moom, ndax Dimisqa lay wàcc, muy fële ci Syrie, mu ngi reyee Masih Dajjal Palestine, dana fa bàyyeekoo dem Màkk aj ak umra, aj wala umra. Kon tukkikat la woon moom yonent Yàlla Isa. Kon ab wootekat yenn saa itam nag situation dana ko laaj muy tukki ngir fekki nit ña fa ñu nekk, Jot li woote bi, mais yenn saa itam dana tukki ngir ne fi mu nekk munu fee amal lim bëgg, mu dem feneen. Waaw, inna ardi waasi'atun fa iyyaaya fa'budun, suma suuf si yaatu na, foo dem na nga ma fa jaamu, foo ma mëntu jaamoo demal foo ma mën a jaamoo. Kon loolu lenn la ci dundug Isa. Xëy na dinañ ñëw ci nu mu tuddati yéegal gi ko Yàlla yéegal ci asamaan, loolu moom la ñuy mujjee, waaye dañuy anticiper tuuti rek ci côté boobu. Mooy Isa même atta bokk na ci ab doxalinam mooy jàmmaarloog noonu Yàlla yi ak jëm fii dindi ay neen, jëm fii dindi ay neen. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nett nañu bu wàccee mujjug jamono dana fi dindi mbaam xuux yi nga xam ne chrétiens yi dañ leen di lekk, jàpp ne dagan na, te daganul woon ci diine Isa. Nee nañ buur bi ñu leen tuddee al Qustantini wala boog malikul Qustantini, mooy ki nga xam ne, waaw, buur boo xam ne moom lañ tuddee Qustantini lañ wax, mooy ki nga xam ne moom moo indi li ñu tuddee croix, mooy croix bi moo ko indi ci diine christianisme, en même temps moo leen daganalal mbaam xuux. Kon loolu bokkul ci, moo tax bu ñëwee moom Isa ci mujjug jamono loolu da ko fi dindiwaat, mooy caaxaan yooyu, neen googu noonu. Kon loolu ba tey ci wooteem la, mooy lan? Mooy ak neen dañ koy fexe éliminer, jëlee ko fi. Ak neen kenn du ko bàyyi muy continuer bu fekkee mën nga ko dindi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku gis ci yéen munkar na ko soppi ak loxoom, su ko mënul, su ko mënul mu soppi ko ak làmmiñam, mooy mu wax, su ko mënul mu naqarlu ko ci xolam. Isa dafay xeex ak noonu Yàlla yi, mooy mujjanteelu jamono bu ñëwee dafay jàmmarloog Masiixu Dajjaal ba sax moom moo koy rey ci ay loxoom, ci la borom bi tabaraka wa taala di reyee Masiixu Dajjaal. Kon loolu itam day war a ne kon dafay jàmmaarloo ak ay noonam. Bokkoon na ci ab woote moom Isa ci ni mu doon wootee mooy di joxe ay exemple, te loolu itam am na solo ci wootekat, mooy ngay xam misaal, ndax joxe misaal dañuy wax ne dafay jegeel lu sori woon, dafay feeñal lu nëbbu woon. Moom joxe misaal. Ibrahima an-Nizam day wax ne misaal de ñeenti mbir da cee daje yoo xam ne amul ci beneen wax bu dul misaal, mooy dafay gàttal wax, daf koy tënk ba pare nag nga jot maanaam mi comprendre ko ba pare ñu niroole ko niroole bu rafet, waaye itam mu nekk dàkkantal boo xam ne bu fës lay doon, bu rafet. Loolu day nekk ci misaal. Da ngay gis ne ci woote bi yonent Yàlla Isa gis nga ay misaal yum ci doon def, lu mel ne xadis bi mu la nett loon sànq, muy xadisu alxaarisul ashari. Gis nga muy joxe misaal ci ki nga xam ne dafay woor, di joxe misaal ci kiy joxe sarax, di joxe misaal ci kiy tudd Yàlla. Loolu dafa am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne misaalum ki nga xam ne day jàng alquran di ko jëfee day mel ni uturja, nga xam ne xet gi dafa neex ba pare cafka gi neex. Gàncax bu ñuy wax uturja mooy benn fruit la boo xam ne comme orange la mel, xaw ma nag nu mu tudd ci wolof. Mu ne ki nga xam ne du jàng alquran waaye da koy jëfee daa mel ni tàndarma, neex na waaye nag amul xet gu neex, maanaam nekkul ne da ngay nekk fële di xet gi commencé yegg ci yow, mais nag boo ko lekkee nag yëg ni li nga lekk neex. Mu ne kàccoor bi nga xam ne nag moom du jàng alquran du ko jëfee, moom daa mel ni gàncaxu xetar, nga xam ne moom xet gi daa naqadi, cafka gi wex, cafka gi wex. Ki nga xam ne nag moom kàccoor bi nga xam ne nag moom dafay jàng alquran waaye du ko jëfee, dafay mel ni gàncax boo xam ne xet gi daa neex waaye cafka gi daa wex, mooy rayxaana. Moom xet gi daa neex, danga koy gis sopp ko, waaye boo ko mosee wex xàtt la def. Kooku mooy ki nga xam ne moom day jàng alquran waaye du ko jëfee. Kon loolu ay misaal la yu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jox. Kon kazaalika itam woote bi Iisaa da nga ciy gis moom itam mu doonoon koo xam ne daf daan joxe ay misaal yu bari. Bokkoon na ci ay misaala moom Yonent Yàlla Iisaa, dañuy wax ne Saalum ibn Abi Jaxd mooy nettali, mu ne Iisaa daan na wax naan jëf leen ngir Yàlla te bu leen jëf ngir seeni biir, liggéey leen ngir Yàlla, bu leen liggéey ngir seeni biir. Mu daldi ne xool leen picc mu tuuti mii, pourtant moom de day xëy di gontu te dana lekk ba suur, te du bay du góob, waaye Yàlla moo koy wërsëgal. Mu ne xam naa su ngeen waxee ne nag picc mi de biir bu tuuti la yor, moom lu ko suur yomb na, ma wax leen ne leen xool leen nagu àll yeeg mbaam àll yi ak njaay àll yi, pourtant ay rab yu rëy lañ de, duñu bay, duñu denc dundu suba, waaye teewul ñoom ñëpp ngi dund, te doo ci gis tax nag ñaare bu làpp, ñoom ñëpp ay suur kël. Ku leen di wërsëgal mooy Yàlla. Mooy kon bàyyi leen xel ne seen wërsëg Yàllaa leen ko yoral.
Moo tax kenn ci nit ñu baax ñi da doon wax ne bañ ko waxee ne ko dund gi daa cher, mu ne sama yoon newul ci, damay jaamu Yàlla ni mu ma ko digalee, liggéey ni mu ma ko digalee, mu wërsëgal ma ni mu ma ko digalee. Kon di joxe ay exemple, ay misaal, loola moom itam am na solo trop ci ab woote. Kadalika li ñuy tuddee xikma moom itam am na solo trop ci woote, mooy li ngay woote nga fexe mu tegu ci ab xikma. Ba tey loolu itam lu Yàlla subhanahu wa taala defaloon Iisaa la. Kazalika bokk na ci li Iisaa doon woote mooy di tiital nit ñi ak di leen xemem. Loolu itam ci woote la bokk, mooy nit ñi nga leen di tiital ci li nga xam ne mooy bu ñu moyee Yàlla, waaye di leen xemem loo ci li nga xam ne mooy topp Yàlla yi.